Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateurs yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, am mbégte dellusiwaat si jotaay bu tedd bi, jotaay bu màgg bi, jotaay bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall di Jazbul Murid. Di leen si ziar bu baax a baax, tàmbalee si ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi fi Serigne Touba Khadim Rasoul, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di ziar bu baax ak a ñaanal Serigne Cheikh Fall jëmb mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di beral nuyoo ak ziar ak ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall mii suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan suñu borom kattanal ko ba lu mu am yéene liggéeyal ko maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defee ko nu kawee njortam te ànd ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi, xam ngeen ni sunu ñaareelu jotaay ci weerub safar, màggaluk Touba gu màgg googee, xam ngeen ni am mbégte lool tey mu doon plateau spécial Jazbul Mouride, ni leen ko waxee ci boobu ba léegi rek ci bande-annonce yi jàll ba ci internet bi, di nag sunu jëwriñ, sunu sëriñ Cheikh Bassirou Gaye. Xam ngeen mu baax mi ca njaareem, moom la ñu fas yéene àndal jotaay bu màgg bi. Mbokk yi, loolu nag duñ si sori, fas yéene waxtaane Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Xam ngeen ni Serigne Mamour Ndaw Baye Fall sama jëwriñ mu ngi si wet gi. Tey moom ñun du ñu def lu dul rek balan rek ñu aj ko ba ca kaw, incha allahu rabbi, waxtaanal ñu ci ñaar ñooñee nga xëy ne dañ naan ñaari jëmm kenn. Serigne Mamour Ndaw Baye Fall amaat mbégte ci weeru safar wi, sunu ñaareelu jotaay laataa ñoo dem si dëkk bu sell ba di Touba. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp fii ci seen télévision Lamp Fall, ci seen jotaay bii di ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall te mooy Jazbul Murid. Di ñaan sunu borom mu kàttanal nu ba liñ fi yéene tey jii, ndax yéene gi dafa dolli ko tey, junj nga ko léegi te ci kanam lañ ciy gën a xam dara. Di sant bu baax a baax Cheikh Bassirou Gueye ci jàppandi gi, ndax jamono ji xam naa ne xat na, ndax safar moom ku di murit te murit yi di la xaar ci ku tedd ki faaw mu xat. Su ko defee nag léegi ñu ci may tey sant nañ ci suñu borom, ñu ngi day kalaame ki nga xam ne amuñu ku dul moom, te mooy jëmm ji nga xam ne moo ñu fi tax a daje, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi fàttaliwaat bu baax sama jaayante ci ku tedd ki di maam Cheikh Ibrahima Fall, ci njëg gu ma jaral te antu xàcc. Di fàttaliwaat sama pas-pas ci pas-pasam bu rëy ba mu pasante woon Sëñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor. Di ñaan Yàlla sunu waxtaan wi tey Yàlla na tegu ca pas-pas boobee.
Amiin.
Ba ñi am pas-pas ci ku tedd ki mën a dégg li ñuy wax. Xam ne tey jii li ñu fas yéene mooy waxtaane Borom Tuubaa, waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall, waxtaane ñoom liggéey bu tedd bi nga xam ne sumb nañ ko te mooy yoon wi. Te it waxtaane itam ci ku tedd ki, ci may yi ak sañ-sañ yi ak jagle yi. Noo ngi sant bu baax. Tey nag duñu yaatal ci waxtaan wi ndax dañoo bëgg gaaw balaa waxtu wee xoj. Ñu wax liñ bëgg a wax ci ku tedd ki.
Moo la wax léegi de, mën na ko de. Jërëjëfati sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall. Mbégte la saa su ne bu ñu jàkkaarloog yow sa jëmm ju màgg ji, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Cheikh Mouhamadul Bachir Gaye, yaa ngi sa jotaay Jazbul Murid. Adduna ngi lay seetaan, macha Allah. Ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki murid yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi.
Aouzu billahi min alshaytaani fi kulli mawdain wa fi l awtaani. Bismi lilahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimu wa lahu al azmaanu. Alhamdu lillahi alladi yusalli ala annabiyi almuntaqa almusalli, salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Ñu ngi sant Yàlla Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Serigne Touba Xaadim Rasul. Barsàq gan wi jaar moom la ñu fa yaakaar. Yamal xiyaam jëniy teere ji it Serigne Touba rek la ñu fa yaakaar. Di ñaan mu nangul ñu sunu taalibe te dëgëral sunu pas-pas. Di jaajëfal ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Di siyaar Baye Fall yépp. Di ñaanal nag borom Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, sunu borom tabaraka wa taala gën ko fee yàggal Mbacké te dolli ko ak wér. Ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba lépp mu liggéey ko ba mu yàgg te ñu ànd ko ak moom ci ginnaawam ak pas-pas bu dëgër te jëf ci. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax jëwrinam ju tedd ja Serigne Moussa Mbacké Moustapha Bachir Serigne Moussa Nawel. Moom itam yàlla na ko sunu borom gën a yàggal lool te yàggal ko ci ginnaaw kilifaam bu tedd goog yi. Ba liggéey bi leen Serigne Touba boole, ñu liggéey ko ba mu yegg te ñu ànd ko ak ñoom. Di ñaanal bu baax a baax Serigne Souleymane Gueye, sunu borom gën ko fee yàggal te dolli ak wéram, mottali ay naalam ak yéeneem ci barke Sëñ Fallu. Kilifaam gu tedd ga moom Serigne Souleymane, Serigne Aboul Baraka Ibnu Alaaji Mouhamadou Fadal Mbacké, ñu ngi koy ñaanal moom itam. Moom jataay bi jataayam la, ndax Sëñ Touba la ak Cheikh Rafal. Ñaan sa yeboo mu yàgg fi loolu te wér. Ak seen rakk ju tedd joojee di seenu Baay Faal, soxna Maam Faati Mbàkke Falilu, moom soxna Juma Sëy. Moom daal sëñ di maa ngi siyaare murid yëpp, di siyaar mbokki taalib bi yëpp, di siyaar njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di siyaar donga yëpp, di siyaar sama sëriñ nag Cheikh Mamadou Fadal Gaye moom sëñ Souleymane Gaye, sama sëriñ moo ma jàngal, moo ma yar, def ci man lépp. Jëmm ju tedd jooji maa ngi ñaan ci mboole murid yëpp ñu maase ma ñaanalal ma ko, suñu borom gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér, ak mboolem al usratu Souleymane yee yëpp. Maa ngi leen di siyaar bu baax, jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëfati mbokki njaareem yooyu, al buqaatul mubaarak, di ñu baax ñooñee nga xamante ni seen lépp Serigne Touba Xaadim Rasul la. Di leen si ziar bu baax a baax, wax dëgg yàlla ñoom ñëpp rek. Tey ziarale beral nuyoo ak ziar sëñ Mamour, Serigne Sidi Diop Baye Fall mi nga xamante ni moom njaareem dafa nekk ci xol bi rek, ndeysaan, mu bëgg njaareem lool, nga xamante ne moom dañ kaa jagleel sax maanaam jotaay bi nga xamante ne jotaayam la. Te di la safoo lool nag, topp di la topp saa su ne incha allah. Ñàkkul ni sax moom dinañ dikk si moom incha allah ci biir émission bi, ngir xamale ko ak mbokki taalibe yi seetaan, ñu gën a xam kan mooy Serigne Sidi Diop Baye Fall moom njaareem, jàmbaar lool wax dëgg yàlla. Cheikh Bass Gueye, ñu fas yéene dugg rek ci sunu waaja Serigne Touba Xaadim Rasul. Maanaam dañuy wax naan Serigne Touba ku rafetoon la ci bépp anam, waaye rawatina si jëmm. Nu Serigne Touba meloon rek laa bëgg nga ubbee ko jotaay.
Ndeysaan, waaw, moom day sëñ Sidi Diop moom nga wax, ñu ngi koy nuyu. Di nitu, di doomi njaareem, am pas-pas loolu ci dëkk ba, xam naa ci kanam tuuti danañ ci ñëw.
Dëgg la.
Ndax tey rek maa ngi gis ci mbindi Serigne El Hadj Mbacké Xaadimul Xadim, Serigne Touba ne nekk ci sama penc mii di njaareem di taxawaalu tama tax moo gën nekk feneen jaamu fa yàlla ba dee.
Allahu akbar, dëgg la.
Loolu nag du penc mi, waaye doole ki nekk ci penc la, penc mi la mooy Serigne Touba. Kooku nag lañ bëgg a waxtaane moom.
Cey waaye jëlee.
Sëñ Alioune, Serigne Touba gën a rafet ci nit ñi.
Xalaas.
Maa la ko wax fii.
Dëgg loolu.
Xam nga sëñ bi dafa dikk ne sama sëriñ a gën a rafet ñëpp, moom sëñ Touba. Ñu ne ko kuy sa sëriñ? Mu ne baana li kulli man lahu maaxuulu ànd wasilati huwa rasulu. Xaw ma dof, xaw ma ko amagut xel, xaw ma ko màggat, waaye ku amum xel moom xam na ni Mustafa alayhi salaatu wasalaam mooy sama sëriñ.
Cey akbar.
Ñu ne ko nu sa sëriñ meloon? Mu dem ci jësbul xulóob, dal ne yaamul himan qad wafaqa.
Déggal loolu.
Salli ala man xuliqaa wal xalqa faaxa xuluxaa kal xalqi wal tusallimi.
Cey waay jëlee.
Ah waay, kooku rafet na di. Mu ne des na daal ni qad kaana saa tawassuti, qad kaana saa tawassuti fil qad jaali sutudi.
Jëlal ma lii cay.
Walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadami.
La ilaha illallah.
Walam yakun mutahama walam yakun mukalsama bal faaxa kulla man sama min muntamin li aadami.
Ci jës bu.
Kaana yatuulu kulla man masaahu fi kulli zaman wa kaana waasi'an atan yadhaku bitabasumi wa huwa jalilun qulabu yaadu almusharrabu bi xumratin wa adabu wa anjalun soorasami yaftaru fi asna ibtisaam kalbarqi aw habbil gamaam wa dahkuhu yajlu zalaam kasurjin fi sulami wajhuhu mudawwar wa huwa xamiisul azar wa huwa bayyun asmaru murattilu takallumi.
كأنما الذهبي في خده المهسب وكان سبت الخسب عرنينه سوسا من كامل من الأجو وأسناب مفلج وأسكال مبتهج والوجه ما الخمام وهو أجمل الورى قلقا وخلقا سهرا والمثل خات لن يرى ولن يرى في الصيام. أحمدنا رحمتنا حامدنا نعمتنا محمودنا فرحتنا والجود مسر الديام. Sëñ Blaat Mbakke moom sëñ Taayir, sëñ Blaat moom sëñ Taayir moom sëñ Fallu, moom jës bu rek lay béggee. Moo tax fu ma ko jàngee sama xel dem ci moom.
Ndeysaan.
Murid saadix la. Fu ma jëm ci yu mel nii, otoom lay jël booleeg chauffeur mu yóbbu ma. Loolu nag sëñ Touba tax mu di ko def.
Ak kaa mat Mbay Jaw gis naa ko mu sori lool ndeysaan.
Sëriñ Touba nii ma la wax noonu la sëriñam meloon. Gis nga fi mu daanee la moo lay xamal yonent bi ko rafetoon la. Mooy wan wajhu maahil xumma mi.
Cey waay ji.
Nee na loo stressé stressé, loo bari bari njàqare, lu sa xol naqari naqari naqari, boo jàkkaarloo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan gëriif sa xol sedd guy ngir taarob yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak leeram akub taaram yeggoon na ci bu nekkee ci biir néeg bi, Sayyidatuna Aïcha soxla dara, bu jógee bëgg a jug wari làmp, yonent bi naan ko toogal, mu toog, bu reetaanee bëñ yi day leeral néeg bi lañ naññ ngir leer bu leer. Kooku taaru la. Sëñ Moussa Ka ne ca tonet ne man sama sëriñ noonu la meloon. Waaw, sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Sëñ Moussa Ka nee na noonu la sëriñam meloon. Ah, sa sëriñ wax na ni sëriñam meloon de. Doo dikk rek ne nu sama sëriñ noonu la meloon, wax na nu sa sëriñ meloon. Sëñ Moussa Ka nag laataa muy tàmm dafa avertir gars yi. Avertissement la joxe. Daan ni yéen sëriñ sëpp.
Cheikh Moussa Ka.
Koo wax koo jàpp ni waxuma ko ci moom laa tàmbalee. Waaw, fii tey nag lamp fi suñ kër lañ ne de.
Maa la wax lii kañ. Aywa.
Ca kaw rek.
Ñoo ko yëg na yëngu rek.
Xam nga sëñ Mamoun, invité nañ ma fi télé yu bari, waaye Cheikh Rafa la ko yàq. Xam nga nu mu ko yàqee? Damaa jóge Touba TV ca Serigne Touba, waroon a jawal si fii ci Lamp Fall TV Cheikh Rafal. May jàdd jàddaat, Cheikh Rafal ne ma yaa ngi jàdd waaye doona fenn, bala ngaa dem fenn da ngaa jaar ci man ba noppi. Moo tax ku jóge ci Serigne Touba Cheikh Rafal ngay dikk. Moo tax dikk naa tey Fall Ndiaga.
Cey waay jële ak silkat bu mu neex la.
Serigne Moussa Ka nee na yéen gaañi na ngeen xam ni Serigne Bamba mii du seen mappandoo, du seen maas. Ñu ne ah, mu ne waaw. Li tax ma wax ko it, na ngeen déglu mbindam mii borom aras maas. Kenn yëggagu fi ku ma sa bind sa mbind nag yaa koy maasal sa bopp la nga wuti ko ko maas, waaye Sëñ Tuubaa bind Yàllaay maas.
Déggal loolu.
Daan ne pirim jës bu ma lam wax na naa ko njàmbaas, mooy la sëñ Moussa Ka waxoon ci jës bu tama jàng ko léegi, la sëñ Tuubaa waxoon ci jës bu tama jàng ko léegi, sëñ Moussa Ka ne danaa ko ñambaas ba ngeen xam ne sëriñ Bamba laa di rambaas. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sëriñ bee jaraway Mbàkke moo yooyo taas, damaa yor ci saxaaram te laaju may paas. Ñu ne ko nu sa sëriñ meloon? Mu ne sëriñ ba sëriñ bee ka niroog Moustapha ba ci móol te diixul mulul te saxul ba di njool. Sa gaayu ti ñi nga tey na muy jateeg maar Tabaatam dañi colet ba tiimi la xiyaar.
Wallaay cey.
Sa gaayu ti ñi nga tey na muy jateeg maar taba bu laaree du ko kekkal dadaa saxoo muuñ. Dax ko bi sanaya usaara layla aw siraaja salaamin lanaa la rey laa te xeesul ba ni peccit faful di aw ñuul yaram waa ngara tax mel ni jaani ngoolool. Ahmadu dadaa muuru diir yetti kaala yi joor Rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndeyjoor, bu muuraay ba ni melxet, sikkim ba ni laas, di saf laari wurus, moo ko jekkaay faas. Dani la da daa muuru di yor yetti kaala yuy joor. Sëñ Moussa Ka borom baatin la, moo tax mu ne rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndeyjoor, su muuraay ba ni melxet, mooy xam nga nit léeg-léeg muuru dox ba yàgg muuraay gi naaw. Nee na sikkim bi laas gudd rafet lool, di saf laari wurus, moo ko jekk ay faas. Moo tax ay faas moom ku ne mën na ko rafetle, waaye doo ko rafetle ba mel ni Ahmadou Mbacké sama waa ji. Di saf laari wurus, moo ko jekk ay faas. Nga ni waaw sëñ Moussa, sa sëriñ bi daa xeesoonam daa ñuul? Mu ne xeesul ba ni peccit, faful di aw ñuul. Daal ne yaram waa ngar tax mel ni jaani ngoolool, te leeru yaramam tax na cër ya xeereer, da daan julli ci baatin ba sàkki cee ñeer. Te leeru kanam te ab xar kanamam day niroog magum weer, muy weeru 14 fan. Noonu la Sëriñ Tuubaa leera woon. Daan ne te nuurus bakkanam day niroog goros naar, bakkan bi daa rafet loolu ne capp ca kaw. Ñu ne ko waaw Sëriñ Moussa Ka, sa sëriñ boobu nu ay tànkam meloon? Mu ne bala ma la wax ne tànkam meloon, dama la daan wax, dama lay wax nam doon doxee, nam daan doxee. Doxee nu rafet la Sëriñ Tuubaa yoroon, lépp day yemoo. Doxinam dafa simple, mu jekk ay per. Bu daan dox di ko ndànkal tabaat ba day riir. Soo ko dikk ca tànk ya ne la melaw tànk yi rinkul lësul faful nooj. Saxoon njàpp taxul lex yalax ba sew ruuj. Dal na te jéegoom ya du jéggeeti yoonu jàkkaam, ca tempam ma la xalaate yoonu lislaam. Walam yem saxu machien bi ardi Tuuba walan yebluxa tuulan jibaala leeba.
Tey Cheikh Moussa Ka moom it.
Te leebul baruloon moom darul xanaa teey. Te làmmiñ wa taqul comme waxal dalay dey. Kon mu rattelu takallum mi jëm waxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu dellusiwaat ci fasaaxatul lisaan bu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Laa ilaaha illallah. Moom de dafa mel ni kon moom ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam xarfan bi xarfin.
Xarfan bi xarfin. Amul dara lu leen wutale.
Laa ilaaha illallah.
Am na ci xam nga dama lay wax ne la yonent bi ku rafetoon la. Am na ci mag ñi kook boo ko Sëriñ Tuubaa musaan romb, da daan jóor ay kàddu rek naan sëñ Suukar Mbàkke, wàññil sa neexit bi ëpp na. Kon jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa rafet. Nga xam ne boo musaana jàkkaarloo moom, lépp lu la naqari day daal di dañ fa saasa. Loolu moom yëgul ci jëmm ji, waaye photom bii képp boo ci concentré woo, mbooleem luy naqar ci yow day deñ ba jeex takk. Noonu la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wasallam meloon. Kon sëñ bi dàq ñëpp. Ñu wéy.
Maa la wax li sëñ Mamour. Loolu daal ni mu ko tënkee woowu ak mal wara xalqan wa xuluqan.
Sahara.
Jeex na.
Te wal mislu xatt lam yura walan yura fi siyami.
Kon jëmm ji daal moom ak sangam bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi dara lu leen wutale.
Dama la wax ni la Sëñ Tuubaa daa amul kenn comme yemal ci lenn. Li may bëgg a wax lépp, lenn lu ma lay wax naan la sëñ bee ci yem ak kii amut. Fii ne jëmmam jii ma la wax, kenn ku Sëñ Tuubaa yemal ci jëmm amut. Yi ñuy bëgg a wax it noonu lay demee.
Maa la wax lii de.
Waaw.
Maa la wax lii de. Sunu waay ji de diir na tey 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 ci jàmbaar. Maam Cheikh Ibrahima Fall la.
Waaw, xam li xew.
Cay.
Daa xam li xew.
Est-ce que
Te xam li xew moo yomb.
Maa la wax lii de.
Moo tax xam li xew ak xam ki xew mbir la de. Da nga ciy jaare xew.
Xam li xew ak xam ki xew.
Boo xamul li xew doo xew, boo xamul ko xew doo xew.
Cay.
Waaye boo xewee da nga mën a xewaale lu bëri, ndax ku bokk sag làng sax day xew. Jamono kooku rek la ñuy tudd. Ahmadou nag nu Cheikh Rafal mel mooma.
Ak wér.
Maa la wax loolu de. Cheikh Ibra Ahmadou njëkk ci moom, Ahmadou mujj ci moom. Ndax firnde li rek mooy ku tedd ka ko defar ba mel ni mu war a mel. Koroog bi mu fiy jógee it di ñetti fan itam xarit talaata altine ci guddi ba sedd talaata, Cheikh Mouhamadou Bachir moo mujj ci moom.
Ak wér.
Que Cheikh Mouhamadou Al Fadal lañ ko fanaanal.
Turundu Cheikh Mouhamadou Bachir mi ngi toog.
Waaw, sëñ Modou Moustapha ko taxaw, sëñ Bakki Bousso, sëñ Abdourahmane Lo, yoon waa ngoog.
Sëñ Mamour, bala ngaa jàll, mbokk yi ñu ngi ñuy topp jamono ji en direct si Facebook bi ak si YouTube bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Tubaarkalla.
Jotaay bi tey moom jotaay la, bismillah.
Xam nga li njëkk ci jotaay bi nga xam ne moo ko tax a neex ba noppi mooy murite gi ngeen murite. Nga xam ne ku leen xool xam na ay murit ngeen. Looloo neexal jotaay ba noppi.
Murit gi murit di am na solo lool.
Waaw, ci laa jëm.
Bismillah.
Ndax yowmal xiyaam Cheikh Ibra Fall nee na murit gi murit la sëñ Bamba njëkk a fay ëllëg. Murit gi murit la sëñ Bamba njëkk a fay ëllëg. Moo tax ku ne war ngaa jéem a nuru murit. Baye Sini Seck la ko wax.
Tey Baye Sini Seck.
Waaw, Baye Moustapha Seck nga may dégg, Baye Modou Kane, Baye Mourtada, ca mag ña la bokk. Nee na maag saam Cheikh ñoo jiitlante di dox, am ku ndaw lu ko traversé. Cheikh Fall ne hé hé doom, ah noo sant? Mu ne ko Seck. Mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Siini.
Saam Cheikh ne ko Siini Sekk, mu ne ko waaw, mu ne ko xanaa murit nga?
Dégg loolu.
Mu ne ko ah Fall, mu ne ko waaw doom, nuru nga murit lool doom, nuru nga murit lool, ah ma ne nuru nga murit de. Daanu nikk ci loxoom ne ko xanaa xamoon ne yowmal xiyaam nuru gi murit la sëñ Bamba njëkk a fay ëllëg. Daan na fii ma jublu xanaa mooy penku bi, ñu ne ko waaw. Cheikh Fall na waat naa ca kaabu gën lu Yàlla bind murit ci gën doxal.
Maa la wax lii kay doxal.
Lu Yàlla bind murit ci gën.
Maa la wax lii.
Sëriñ Tuubaa dafa wax ni inna lasina ta'allaqu biya. Kon dafa mel ni waxi Cheikh Rafal la Sëriñ Tuubaa bind.
Déggal loolu.
Lu ko tedd ko wax.
Inna lazina ta'allaqu biya faaxu gayrahum ila yawm alqiyamati. Ñi aju ci man mooy murit yi. Sëñ bi nee na ñoo kawe ñu dul ñoom. Nga naan comme kawe nañ fii ci àdduna, naa xaar yawmal xiyaam kurus ba ma jiyeen leen a dab. Sëñ bi ne la nopp loolu ilaa yawmal qiyaamati laa wax. Ba maanaam ba yawmal xiyaam ñi ay ñu doon ay murit jébbalu ñoo kawe ñu doonul ay murit.
La ilaha illallah.
Kon waxi sëriñ Cheikh Ibra Fall jooj yi moom la Sëriñ Tuubaa bind foofu.
Waa Serigne Touba nu mu def ak lislaam?
Sëriñ Tuubaa ak lislaam.
La ilaha illallah.
Xam nga dafa am yoo xam ne bu ci xel dem. Mooy lislaam.
Aywa boobu.
Xam nga lu tax bu ci xel dem? Mooy bu ci kenn jéem a wutati ndam. Ndamul lislaam moom Sëñ Tuubaa def na ko ci poosam. Ni la Sëñ Tuubaa moome ma ko, moome ko sëñ Alioune, moome ko gaa yi di caméra, moome ko murit yi déglu ñëpp, noonu la Sëñ Tuubaa moome lislaam. Ci laay dikk.
Maa la wax lii de.
Gis nga lislaam, sëñ Alioune, boo yoroon sa doom léegi di ko dóor, bu déparé génn, gis nga bu yemee ci kum am yërëm, koo xam ne jàpp na ni kii am na yërmande ci moom, ca ginnaaw kooko lay laxasu dem làqatu ca ginnaawam.
Ak wér.
Yàlla na fekk nag kam làqatu nga rus ko yow.
Wér na de.
Bu la nee bàyyil rek nga bàyyi.
Waaw, maa la wax lii kay.
Sëñ Tuubaa ne dama tëdd ba guddi ma dégg ak yuuxu. Ndeket lislaam moo ne wuy wàllooy.
La ilaha illallah.
Yuux gi ma dégg nag ñëpp ko dégg, waaye wuy sama ndey guddi góor gu ko dégg te wóolu woo sab der da ngay tëddaat.
Maa la wax lii de.
Wuyaa yooyu guddi góor gu ko dégg te tuloo fital, tuloo jaasi, tuloo paaka, da ngay tëddaat. Xam nga lu tax? Kay yuux ka ko tax di yuux xamoo lu mu yor ci ñett yi ma wax.
Ak wér.
Moo tax sa yërmande rek ngay sàngoo tëdd daan ah yërëm naa ko de, waaye kii tax kii ko dàq ba mu yuuxu laa xamut lu mu yor, damay bañ a génn mu fital ma mbaa mu jàmm. Sëñ Tuubaa ne lislaam yuuxu ñëpp dégg ko tëddaat. Ma ne bërit man Ahmadul Mbakki yi ndax tul naa man fital, tul naa karawas, tul naa jaasi. Moussa Ka way kënug fital mbaa karawas mbaa jaasi du tee borom Tuubaa di way xanaa si.
Maa la wax lii de. Est-ce que.
Sëñ Tuubaa ne bërit fekk Iblis poñe lislaam bëgg koo jam mu yam fa benn yoon. Borom Tuubaa ne bërit ne Yàlla yaa ilaahi yaa man alayhi ittikaali fukka kabli bi raw di ahli safini ajilil fatha wala tajud bi fuyoodin muxjilaatin sakban sikkaa bi dujuuni xaadim rasul.
La ilaha illallah. Cheikh Bass.
Ku ñuy tudd di tudd Sëñ Tuubaa say xarit nga toogal. La neex lañ lay wax. Borom Tuubaa nee na bi ma nee bëreet génn fekk naa Iblis poñe lislaam ba yor xeejub dëgg fas yéene koo jam mu yam fi. Waaye bi ma nee tëll Iblis seen na ma ñemewu ma, lislaam seen na ma bëgg na ma, dafa daw laqatu ci sama ginnaaw. Borom Tuubaa ne farra farra mooy daw na waqit. Kan moo daw ak fan la jëm? Mooy ñaar ñi ñoo daw. Alkitaabu alxuraan moo njëkk a daw dikk laqatu ci sama ginnaaw. Wal islaamu lislaam mii Iblis bëggoon a faagaagal bam déparé dafa daw liya jëm ci man si Amadou Bamba Xaadim Rasul. Farraliyal kitaabu wal islaamu du ñoom ñaar dong de, des na keneen. Wa ummatul maahi xeetu yonent bépp ñett ñoo la mucc ci ginnaaw Sëñ Tuubaa lañ làqatu.
Sëñ Tuubaa moo yor lislaam.
Sëñ Tuubaa làq lislaam, Iblis ne ko ah ma koy dàq nga koy làq, kon maag yow la. Sëñ Tuubaa ne ko maag yow la. Jeewal lañ njëkk a tase, Sëñ Tuubaa duur ko mu daan ne ko danga maa bett. Aye saminillahu hinda jaawali iblisu isnaadaytuhu bi yaawali naayituhu bi yaa nasiru yaawali kafaytani iblisu inda jaawali billahi faraqtu nasara jaawali xayruhu qatan bila tanawuli.
Iblis a ñàkk jom.
Moo ñàkk jom.
Moo ñàkk jom kay.
Sëñ Tuubaa ne Iblis foofa la wanee ginnaaw. Wala laxiinu wal asa wal kadaru. Nee na Iblis ak nëx-nëx ak lool ñoom moom dañ ne wëlit woon ma ginnaaw départ di daw. Sëñ baa ngi làq lislaam, mi ngi làqatu ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Bi lislaam làqatoo ci ginnaaw Sëñ Tuubaa, Iblis daw, lislaam ne Sëñ Tuubaa soriwut daa làqatu de, bu may génn mu may kar, mu ne ko li feeg yaa ngi sama ginnaaw jàppal ni mucc nga.
Maa la wax lii de.
Lislaam a dem ca Yàlla ne ko may ma Sëñ Tuubaa mi, kii dong moo mën a sauver.
Alxuraan dem ci Yàlla ne ko may ma Sëñ Tuubaa, danaa ci ñëw. Kii rek ma mën a sauver. Yàlla ne ko jëlal ñaar yépp ma may la.
Cey.
Sëñ Tuubaa ne sant naa Yàlla ci ñaar yi ma may. Ñu ne ko yan ñaar? Mu ne lakka sukóoriya ala shay'ayni as-sikri wal islaami duuna xayni. Yàlla may na ma Alxuraan, may na ma lislaam. Kon lislaam moom alali Sëriñ Tuubaa la, waaye Sëriñ Tuubaa barke lay soxla ci mbir mu mën a doon.
Maa la wax lii de.
Moo tax ba ko suñu borom joxe lislaam, dafa yëlëb lislaam, da cee barke mu jël ko. Barakatul islaami nahwi aqbalat wa man xalaw nii fil baraaya xajalat. Nee na barkeb lislaam man Ahmadou Bamba la jublu, ku ma bañ ci mbindeef yi di nga am gàcce àdduna, di nga bañ nga am gàcce àlaaxira. Fii la gàcce gi tàmbalee.
La ilaha illallah. Cey.
Kon lislaam moom buñ koy dee wax ci réew mii ba fii may wax ak yow, muy noyyee ka dund, Sëñ Tuubaa tax.
Sëñ Tuubaa
Loolu tax naar gànnaar ba ca gànnaar, xanaa kooku yoonam nekku ci moom.
Dëgg la de.
Day wax dëgg rek te Yàlla tax. Xam nga lu wax sëñ Mamour? Nee na yaa ruuxa jismal wara yaa seyni kulla nadi baqita ma baqiya al islaamu fil baladi. Nee na yow Sëñ Tuubaa, lislaam su fekkoon ni jëmm la juy dox, yow mi yaay roogi, boo génnee ci lislaam mu faatu.
Cey Sëriñ Tuubaa.
Moo tax bañ ko laajee ñan ñooy sax njaboot, borom Tuubaa dañu kuy jublu penku. Ñu ne ko déet, ñuy jublu penku ñoom am na tarixa am na tarixa, mu ne ñu kuy jublu penku sama njaboot nga bokk, ndax ku jublu penku ñaan te ñaanoo ci sama dara Yàlla du la wuyu.
Cey waaye jëlee dégg loolu.
Yaa rawxa jismal wara yaa zeyna kullu nadi baqita ma baqiya al islaamu fil baladi. Yaa rugul islam ne ko bu lislaam dee des ci réew yi ba tey, yow Sëriñ Tuubaa Mbàkke mi yaa tax, waaye boo génnee ci lislaam, lislaam faatu ne jëmm joo xam ne ak ruu dafa génn ci moom.
Allahu akbar.
Ma ñëw ci yi lislaam composé.
Bismillah.
Xam nga bu ñëwee bu niyeel islam ala xam si la ñuy wax.
Wallaahi loolu la ñuy wax.
Shahadatu an la ilaha illallah ci ngay tàmbalee. Sëñ Tuubaa nee na fa ma taxaw naan ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, Ku fa taxawoon keneen ku dul man, booy waxit lu la taxay ñibbi sa kër ngay wax, waaye doo wax loolu moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wahidullah wala susraku say at bi xëy na sa waay yusraku. Nee na kennal naa Yàlla man Sëriñ Tuubaa foo xam ne keneen ku dul man da ngaa bokkaale, koo jàpp ni waxuma ko def ko tête de liste, ci moom laa tàmbalee.
Mu ngi ca biir.
Mu ngi ci biir.
Maa la wax lii kañ. Cay.
Ahmadou jiitu ñëpp. Waaw. Wér.
Amul lu ñuy négocier fii. Moom koy yéeg rek bay bon nga yéeg.
Nañ yéeg rek.
Ku mënta yéeg nga des xaar nu, ñun ca kaw la ñuy dem.
Nan dem kañ.
Li tax ma ñëw rek aj ko, dafa da bari kilifa yu ne ca kaw toog di ñu xaar. Sëñ Abdoulaye doomi sëñ Basum sëñ Fallu.
Fi nga nekk rek.
Démb la ma woo ne biñ defee publier émission bi la ni maa ngi ca kaw man.
Ak nun kañ.
Ñooñ dañ fa yàgg.
Moom ba léegi moom.
Moo tax ku yéeg rek yéegal.
Aywa boobu.
Maa ngi yéeg nag.
Waaw boobu. Shahadatu an la ilaha illa allah.
Shahadatu an laa ilaha illa, sëñ Tuubaa nee na fa ma taxaw wax ni Yàlla kenn la, keneen ku dul man seen waay ji ma fa taxawee dafa bokkaale. Ci loolu la nekk. Lu ne ma def ko ci laa ilaha illa ba Yàlla yëkkati mbootum laa ilaha illallah.
Jox ko.
Secret bi déet, du secret bi dong de, ak leer ga jox ko ne ko suukare ko, suukare ko sa café. Xam nga luy café ak sëñ Tuubaa? Xaside yi. Yàlla yëkkati mbuus mbóot ma ak leer ga jox ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, mu tàbbal ko ci biir mbindam mi, daan ne ilaa tawalifi yaquudu llahu asraara laa ilaha illa allahu, ila tawalifi yaquudu llahu anwaara laa ilaha illa allahu.
Tey.
Sëñ bi nee na ma ni bërët lor ni bërët, ma jël mbootum laa ilaha illa ne ko taseel ak moom bu mu yegsi.
Moom la ko kare.
Misil la ko def rek sànni ko ne ko taseel ak moom.
Maa la wax lii.
Mu éliminé ko. Borom Tuubaa ni ku fiitu kulla dara yàlla bi sirri laa ilaha illa allahu.
Tey loolu. Tey loolu.
Sëñ Tuubaa nee na mbootum laa ilaha illa moom laa jël. Lépp lu ma bëgg, lépp luy sama nameel, Yàlla defal na ma ko ci mbootum laa ilaha illa moom. Hëb li muraadiya kama ahwaahu. Li jafe nag mooy bëgg dara am ko nañ ko bëggee. Nit mën naa bëgg dara am ko te du ko am nam ko bëggee, coono ba mu cay daj soog ko am. Sëñ Tuubaa nee nag man nee na li ma bëgg laa am te ni ma ko bëggee laa ko amee.
Cay waay.
Hëb li muraadiya kama ahwaahu bi sirri laa ilaha illa allahu. Sëñ Tuubaa nee na mbooleem lu jafe woon gaa yi di ko wër te mënuñu ko am, nee na sirrub laa ilaha illa boobu moo ma ko jàpp ndalal. Yasir li al xusra kama ahwaahu bi sirri laa ilaha illa allahu.
Sirru laa ilaha illa allah.
Moo tax borom Tuubaa daa toog am ku ne laa ilaha illa, sëñ bi ne ko loo jublu? Mu ne ko damaa xam ne lu baax la rek moo tax ma def ko. Mu ne ko boo ci amee sama ndigal, lu mbir baax baax te amu leen sama ndigal, bu ngeen ko waxee du leen jariñ dara.
Kenn du Cheikh Fall yaa ngi ñëw. Laa ilaha illa allah. Cheikh Fall du moom tonuwu na moom.
Da ko daan nooyee.
Déggal loolu.
Da ko daan nooyee. Da ko daan nooyee.
Cay noo ngi ñëw de. Bunyeel
Man maa ngi ca kaw, yéen wéereen rek, man maa ngi ca kaw.
ñoo ngi ñëw Ñoo ngi ñëw si ponk yi bu baax a baax. Laa ilaha illallah bi Cheikh Ibra.
Da ko daan nooyee.
Ah.
Ndax Cheikh Mourou Moussa Mbacké ñëw fi moom. Mu gis ko tudd Yàlla ca kaw. Daal di yónni Baye Ibrahima Kane.
Kenn ci mag ñi ne ko demal ci Ibrahima kat, ne ko lu ko fa nekkoon na la ko jox. Biñ dikkee jox ko addi ji, mu teg ko ci loxol Cheikh Moussa, ne ko tudduma Yàlla fi yow ngir tiit de, dama ko doon nooyee.
Foo ko waxee xelam dem si.
Waaw.
Foo ko waxee xelam dem si.
Cheikh Ibra Fall nee da ko daan nooyee. Waaye nag moo tax bu ko mag ñi daan sikkar ci wetam ba mu yàgg ba seen yaram tàng, ñuy wax seen soxla.
Waa di kii.
Waaw, ndax góor Yàlla kat boo jàkkaarloog moom muy sa kilifa jiitu la, nga xam ne lépp nga daje fi moom, soo sikkaree ba yëg ne am na lu mu yëg, war ngaa ñambaas nag. Laaj li nga soxla. Waaw, laaj li nga soxla. Moo tax ma ñu daan sikkar ba mu yàgg naan ko yaa di saabu ngëneel fal gàkk jaaxul la. Yaa ma doy nag dafa tiis, waaye falal ñu góor ñu ñibbi. Am ko ma wax ca mag ña ne ma sama baay nee na sikkar nañ ci wetu Seera Fall ba mu yàgg, am ku ko ne sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa nga yeew ñu dañu maye. Mën a gës doom wax ngeen dëgg de, damaa liggéeyal as gor ba mu fayee ma leen. Wéyal.
Wéyal.
Te gis nga sëñ Mamour, gaa yi li xew xamuñ ko de.
Maa la wax lii.
Barke borom Touba. Gis nga lislaam mii ma la wax, mas nga xam ne lislaam mas naa dem ba dese benn nit ci yaakaar, espoir am bépp ci nit kooku la ko def, jenn jëmm bokk.
Lislaam.
Nga xam ni jëmm jii moom bu xàccee fi la lislaam di yam. Lislaam tolloon na foofu. Xam nga ban diggante la? Mooy bi Sëriñ Tuubaa di waaje signé bureau Ndar.
Ba li Taxaw di bàkku.
Wër na de.
Iblis boobu moom mi ngi taxaw di sibile, mel ni match buñ football ba mat 90 minutes nga ma ne 3-0, supporter yëpp ay jóg taxaw.
Maa la wax lii.
Ndax li ci des mënatul, temps additionnel la ci des.
Lislaam sëgg ca doon taabal jay jooy.
Iblis tolloon na foofu ba taxaw ba yëkkati loxoy jàpp ne match bi fee na.
Lislaam di jooy ci suuf.
L'islam di jooy.
Jëlal.
Tëkk.
L'islam di jooy.
Tey loolu.
Yëkkat ba génn gàddaay, sowu jant fépp mel ni lambaay.
Maa la wax lii de.
Lislaam di jooy, yëkkat ba génn gàddaay, ci sowu jant fépp mel ni lambaay. Seex Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili na Yàlla maay safiu kulli jiili, maay Xaadimu rasooli fii soodaani, may ramu xarnu be ani niiraani, may Xaadimu rasooli fii soodaani, may ramu xarnu be ani niiraani. Buur Yàlla dal di signé jox yonen ba mu signé, gaa ya dal di jiital ban ba lisaan woon, lisaan woon dal di waxante Bamba jasaaru suwaanu teeñu yan ba ban ba ni maay na ma dalub lislaam mooy saf leen ma joor leen ma dana ko jaamu Yàllaa ni asax li su teg li nafsi maa gën a yey ci yéen bi, maa gën a yey ci yéen bee doon ëpp si. Kon lislaam waxoon naa la ne la Serigne Touba ko sauvé. Laa ilaha illallah, Serigne Touba tax ñu di ko wax ba léegi. Yàlla yëkkati na mbootum laa ilaha illallah ak leer yaa ak njariñ ya jox Serigne Touba Xaadim Rasul, def na ko ci mbindam. Julli.
Maa la wax lii, iqaami salaat.
Julli ci jëmmi boppam moom, dama lay wax ni kuy julli yi jur julli yi ba julli fi man fee des ba léegi, Serigne Touba ko julli moom.
Ak wér.
Gis nga bu julli wutoon Ndar, ñu yóbbu ko wéer wéer, julli wut, julli ki ci géej gi amut, kenn dootu julli ci àdduna.
Maa la wax lii kay.
Te maa la ko wax fii ci télé bi, bi Sëñ Tuubaa di julli Ndar, fii la julli toll. Fatiha wal xasri, fatiha inaa tey nakkal, gën a gaaw gën a gàtt, booleeg bàyyi xel lu nekk sa ginnaaw ak lu yëngu nga sëlmal ba am jàmm. Gis nga Sëñ Tuubaa waxtaane wuñ ko de. Fatiha wal xasri, fatiha inaa tey nakkal, gën a gaaw gën a gàtt, booleeg bàyyi xel lu nekk sa ginnaaw ak lu yëngu nga sëlmal. Man maa la ko wax. Borom Tuubaa ne ibadati ahsanaha tasawufu wa anna ahdaa siwa yaqawafu. Nee na bi ma tubaab bi jël booba moom napp nañ ñëpp ba ñëpp ragal ko. Waaye sëñ bi tubaab bu xonq cor toog ci biroom, ay junni junni nii wër ko, kenn ku nekk yor fital, te benn baat dong ngay déglu muy tiireel, bu nee tiireel ñëpp tiireendoo. Kooku ku dul sëñ Tuubaa ñi mu woo jàkkaarloog moom. Loolu la naar gànnaar boo xam sëñ Tuubaa ne ko muhtadin murtadin aswaaba isatihi yaxtaalu bayna qubaayi wa sunnaari tamsi uluufu ulufin taxta satwatihi lam yuhna qattu binaayi wa amaar. Yow Bamba ansaltumoohu adida zulli munkasiran bi sayfi nasrin adidi nasri battaari. Tubaab bu xonq cor toog ci biiram, junniy junniy nit wër ko, ñëpp ragal ko. Yow Xaadimu Rasuul nga yëkkati jaas yi toroxte, yëkkati ko ba àdduna sépp di ko seen, nga dawal ko ci kanam moom mu faatu.
Ay sëñ Tuubaa yaay jàmbaar waay.
Mooy jàmbaar kañ.
Moo tax nee na sëñ Hamsatu Jaxate, Hamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Hamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Hamsatu, ku dul ku waxul jàmbaar laa bu mu leen naqari, ndax Yàlla déggal wax ji nag, Yàlla nee na jàmbaar laa man sëñ Tuubaa. Nga xam ne njàmbaar sëñ Tuubaa Yàllaa ko seere ba wax ko. Julli dama laa bëgg wax ni bu doon ak sëñ Tuubaa fi lay yem moom.
Maa la wax lii kay.
Waaw, moom julli ci boppam moom kenn dootu ko def ci àdduna.
Ci Ndakaaru.
Sëñ Tuubaa julli na fii ci Ndakaaru ci néeg boo xam ne xam nga na mel. Ba mu fay dugg nee na sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ñaar ñoo buux kenn ki tëj, kon xajul woon ci néeg bi ñu koy dugal. Jàng na saaru Baqara ak Imraana, Jibril tijji néeg ba leen xuraana. Nee na keroog gis na fa sun maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Nee na keroog gis na Rasulullahi mu dey ko loolu dee su ko xam billahi. Tubaab bii ma la wax ne la moom la ñëpp ragaloon ba ko ko gis jàpp ne malaaka nga gis. Wa minhum man in raa nasraani yaxsibu min malaayika rahmaani. Sëñ Tuubaa ba mu jàkkaarloog moom bay julli ba mu nee Faatiha jërul saaru gàtt. Faatiha aw saar da nga ko ciy topp di bu ci aw saar tegee rek baax na, bu la neexee sax bàyyi aw saar jël ab aaya mu daxamataani ab aaya la, ab aaya la, summa nasaraak summa habasa yëpp ay aaya la, boo ci jëloon rek mën a julli. Waaye ba mu nee Faatiha dafa jël sooratu Baqara nag.
Déggal loolu Baqara.
Jàng ko ba mu jeex, moo gën a gudd ci alxuraan di juróomi isib la. Mu noppi jël sooratu Ali Imran. Xam nga julli googu mooy julli lan? Yàlla rek a ma ñor, yow mit sama ginnaaw di rek ko julli faale wu ma la. Loolu la Sëñ Tuubaa wax tubaab mooy multiplier par zéro.
Maa la wax lii de.
Fu ko julli ma sa fekk rek def na ko.
Ba ci géej ga.
Ba ci géej gi.
La ilaaha illallaah.
Xam nga yooyu ñuy bañ ko ko waxtaane, julli géej gi léegi da ngay dégg sax ku naa la war nañoo weesu Sëñ Tuubaa julli woon ci géej gi. Loolu buñ ko weesoo fu ñu jëm?
Dañ koy waxtaane kat.
Dañ koy waxtaane de.
Waaw, wu waxtaane.
Ndam lu toll nii ku ko am dañ koy waxtaane. Yooyu yëpp waxi gaa yi nekk ci suuf la rek, bëgg ñu lëmës lëmësal suñu ndab li, dañuy sibile waxtaane ko la ñuy def.
Jubale ba mu neex nu kañ est-ce que.
Te ku jëloon sa
Terrain boo fi wax nag ñun la diw ak diw mën nañ caa fekk, waaye julli ci géej gi moom julli Sëñ Tuubaa fi la fekkoon julli.
Na keneen def rek.
Julli ci géej gi la fi fekkoon.
Ma ne ko na ko keneen def rek.
Loolu ëpp na sax paanu ndox donc ku juutal sa sëriñ. Léegi nga dégg sigil ndigaale paanu ndox laa la wax.
Maa la wax lii de. La ilaaha illallaah.
Barki sëñ Tuubaa kenn du Ahmadou.
Waaye nag sëñ Mamour. Sëñ Mamour.
Fall.
Mbokk yi si Facebook bi ak si YouTube bi ñu ngi noos.
Waaw, ñëppay noos.
Ñu ngi noos bu baax Cheikh Bass.
Waaw Fall.
Waaw.
Naw mi la daa rabbiya misla salawat walaysa talxu li xayaati xafawaat.
Ay nelawam.
Cheikh Ahmadou Bamba nee na samay nelaw fa sama borom. Waxut ci gaa yi de, te Yàlla la wax.
Sëñ Tuubaa.
Misla salawaat kenn julli gaa yi. Jaxalta naw mi ka xiyaamil qawmi, jaxalta fitri
Te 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 tey.
fawqa kulli sawmi, jaxalta naw mi ki xiyaamil qawmi. Cheikh Ahmadou Bamba nee na man samay nelaw moo julli gaa yi ñoo tolloo fa Yàlla. Sama koor, sama dog bañ a woor moo kooru gaa yi ñoo tolloo fa Yàlla.
Dëgg la.
Nee na dem na ba man mii Sëñ Tuubaa sax samay julleeg samay nelaw la Yàlla yemale léegi lépp la bëgg. Naw mii la daa rabbiya mislo salawaat. Ñu ne ko lu tax mu ne walaysa tanhu li xayaati hafawaat. Sëñ Tuubaa nee na musuma def heural giirug sama dund laa la wax.
La ilaaha illallaah.
Keneen ku dul Sëñ Tuubaa boo ko waxul ñu génne la sa faute.
Maa la wax lii de, dëgg la de.
Musuma def lu rëcc rëcc def lu ma war ta def mësta am giirug sama dund.
Tey.
Ah, murid nelaw yi sax dañ koy fay.
Maa la wax lii de. Ah.
Waaw.
Nelaw murid.
Wax nañ nu ko xel kom.
Ak wér.
Nelaw yi sax dañ koy fay.
Xalaas.
Maa la wax loolu de. Barki Sëriñ Tuubaa.
Moo taxit Majang day nelaw rek.
Waaw.
Moo xam ne li xew de.
Sëñ Tuubaa amul luy niil.
Tey.
Dafa wax ni Kulliyat yi la wax.
Comme la ñuy fay.
Xam nga dara génnu ci kulliyat yi, ñun ci lépp Sëñ Tuubaa lañ bokk.
Maa la wax lii de.
Ñu ne ko xanaa mu ne aslahaxal xuddoosu, Yàlla moo sellal sama lépp man Sëñ Tuubaa. Ibadati wa aadati taqdisu, sama jaamu ak sama jëfi aada ñooyam ci Yàlla, lépp a sell.
Maa la wax lii de.
Te nee na jëfi aadaam moom sonn di sonn di nelaw wala ngay lekk wala ngay naan kafe lu mu ci mën doon, loolu moo jaam moo jëfi gaañu baax ñaa tolloo.
Te sax doguma la Cheikh Bass de, waaye gis nga fi ne nii màggal gi sax li ci ëpp pay gannaaw nga bernde añal.
Añ xanaa.
Barki Cheikh Rafal añ di fay.
Sëñ bi de tudd na añ moom.
Fii lañ ko mës a gis ci àdduna.
Dëgg loolu.
Gis nga ku la dàq añ moo ëpp lu muy fayeeku. Barki Cheikh Ahmadou Bamba. Ku la dàq añ moo ëpp lu muy fayeeku.
Kon de Chérif moom xam naa ne fi mu ne nii moom.
Cheikh Bass wéyal.
Danaa ci ñëw.
Waaw.
Wajaxal bi jaahil Mustafa aadaati takarruman ka amali saadat ci Mafatihul Bichri. Nee na yow Yàlla yaa def ci daraja yonent bi sama aada, yaa ma terale moo jëfi sang yee ñoo tolloo.
Ay aadam.
Aada yi Sëriñ Tuubaa. Wajal bi jaahil Mustafa aadaati
Cay.
Takarruman ka amali saadaati.
La ilaha illallah.
Wajal bi aqi wajhika alkarimi yaa muti alminnati wa takrimi الحروف كجميع الصلوات على النبي يا مجيب الدعوات. آمين يا ربي واسم عمري وفيك بالمختار كل أمري. وصل يا ملك يا مجيب على الذي بجاهه تجيب سيدنا محمد وسلم والآل وصحبه وقلبي علمي. وهب لي الإلهام والبراء واصل اللسان واليرى واجعل كتابتي إلى النبي أحب من قد خيري وإليك يا مهاب. وبكلام سرور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم وبتوالي بأن القلوب من يلتمسون العلم في كل زمن. وسل يا كرم سرمدا على من اتبيت وهديت فعلى سيدنا محمد وسلم ولا وصحبه ولفا كلمي. وارفع حروفي بسكر وقبول وعيس السيدان مني والخبل. وسليا وسلما سرمدا على نبي ورسولي أحمد وآلي وصحبي وأبي ما في يرغب كرام قبلي. وآلي وصحبي وهبلي ما في يرغب الكرام قبلي. Jëfi Sëriñ Tuubaa, jëfi gaañu baax ñi ak aaday Sëriñ Tuubaa tolloo. Gis nga la Cheikh Ibrahima Diop Almasar yoo waxoon. Cheikh Ibrahima Diop nee na bu ñu la tegoon ci plateau bu toll nii, adduna sépp taxaw, sang yi gaa yu baax yi taxaw, ndax Sëñ Tuubaa daa dikk di beru ne gaa ñu baax ñëpp a ngi nii. Gaa yi ne ko ñëwul ci suñ biir, ci ñun nga bokk.
Dëgg loolu.
Sëñ bi ne bokkuma ci yéen de, Adama ak Awa boolewu ma ak yéen. Ñu ne ko ci ñun nga bokk, dugal ci biir. Sëñ bi ne bokkuma ci yéen. Ñu ne juge bi appel ñee, kii moom nee na bokkul ci ñoom, ñee nee nañ kii ci ñoom la bokk. Déggal li borom xam-xam bu mag bi wax, ki gën a xam droit moo woo siis bi ci biir ba mu ñëw. Mu ne ko li ngay wajaate, boo demee kee taxaw fee ne bokkul ca ñoom, bu fekkee ne bëgg nga sa àtte leer, kenn du la critiquer. Baagee kee beru fee ne ko yow bokkoo ci, amoo morom. Boo ko dugalee ci gaañ yi rek sa àtte ba yow xamoo dara, yow nga jàngul leer na.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu la Masxar wax. Wa man yaqul fa huwa fardun la nasira lahu fa huwa almuhiqu bila jawrin wala satati. Ku wax ni Sëriñ Tuubaa kenn la, amul morom, kooku mooy at ka atte atte ba jub te jëngut. Waaye leneen loo wax lu dul lii, sa atte baaxut. Sëñ Bay Jaxat ne ko may ma ma wax ci benn baat, mu ne ko wax ci ñaari baat. Sëñ Bay Jaxat ne ko wax lu dul amul morom, fab ay mbiram jébbal ko moom, aw ndigalam def ko borom, yàq na fen runge tagak. Sëñ Musaa Ka ne ko billaahi yaanu mat borom, fekkoo ci àddina morom, tooñoo borom, tooñoo morom, te nil ñu tooñu xarnu bi. Xam nga lu gaa yi ci la lu gaa yi di rawante? Xaqa tuqaatihi.
La ilaaha illallah.
Lu Alquran wax: inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha alimun xabirun.
indallahi
Yàlla xëy yónni Jibril ne ko demal nga ni Moustapha Muhammad. Yonent mi ne bëri tiit, Yàlla tàng ne ko nee ko mu wax jullit ñi ne leen man Yàlla seen borom maani te kàddug Yàlla ko dégg tiit.
Waaw.
Ittaqullaha xaqa tuqaatihi, na ma leen waxal loolu te xaqa tuqaatihi yombut de. Yaa ayyuha llazina amanu ittaqullaha.
Tajwiital ma ko bu dee ñaari baat sax. La ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا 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 بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Sun borom dafa yónnee ci yonent bi ne ko nee ko na ma waxal jullit ñi ne leen bu kenn dikk fii fi man te andiw fi xàq tuqaatihi. Looloo jafe, ñëpp tiit, añ yeeg reer ñëpp ñu këpp ko ndax xàq tuqaatihi Yàlla wax.
Daal tey teg ne ko te nee leen wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Ba maa ngi xaar ba kenn ñëw fii rek te doonoo jullit bu set wecc. Gaa yi gën a tiit. Mu joxewaat beneen ordre te nee leen waatasimu bi hablillahi jamian. Ñu ne waaw, mu ne te wala tafarraqu. Yàlla ne bu tafarruq naree am, uskuru ni'matallahi alaykum is kuntum a'daan. Li ma bëgg mooy fa asbahtum bi ni'matihi ixwanan. Daan ne pare naa ci.
Cey.
Li tax bi ma waxee loolu yëgalewu ma aaya bi. Yàlla bi ma waxee loolu daan ne pare naa ci.
Xalaas.
Loolu laa am lu may wax ak yéen. Toogaat ca ngangu naay ga. Léegi mu buur ne li mu mulku yàmm, ñu ne ko lillahi alwaahidil qahar.
Cey Cheikh Bass.
Dem ba yàgg mu yërëm gaañ. Xamoo ne Yàlla yërëm mbindeef yi tax mu yónni yonente bi, wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamina. Yàlla xëy yërëm leen, xam ni xàqatu xëyti ji kenn mënu ko ci ñoom, mu ne leen fa taqullaaha mastata'tum wasma'u wa atiihu wa anfiqu xayran li anfusikum wa man yooxa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuuna in tuxridullaha qardan xasanan yudaa'ifu lakum wa yaxfir lakum wallahu shakurun alimun alimul xayb wa saadati azizul hakim.
La ilaha illallah, jërëjëf.
Xëy ni leen léegi amul solo, fa taqullaaha mastata'tum, dem leen ba fa ngeen mën a yem.
Kese woyofal ko.
Alaaji Fallu Mbàkke nee na Alaaji mii xutba sawar na maam la xaw sula suufi la doomi daam la. Alaaji mii ku wattuwul mu gaañ la, mooy tul maram dogitu baar ak weñ la pël yaan yow ma mujj baaba mujj wala bil ngal la daa doo saaj. Lu Yàlla def loo ko bañ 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 asal dina am.
Cey waay jële.
Moo def Sëriñ Fallu gën ñi ñépp Yàlla. Lu Yàlla def loo ko bañ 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 asal dina am. Moo def Sëriñ Fallu gën ñi ñépp Yàlla. Waaye jëlal na dari al Mustafa karaman jëxëran bi arkan sa siin min ka Yàlla. Suura la ni ma laminatihi wa xaray fawqa lamini mbindum Seex Bamba Yàlla.
Bu Seex Fall masaan a gis muy dem, day xool ba mu yàgg mën a xee cey sëñ Bamba jël na wilaay gi dellu ci néegum ndeyam.
Néegum ndeyam.
Doxal.
Alaaji Fallu Mbàkke nee na.
Ah, lu mu wax?
Te gis nga boo jóge woon fii ci Lamp Fall, wër àdduna dikkaat ba dellusiwaat fii, doo fi gis ku mel ni sëñ Fallu moom.
Cey.
Yabnal xadima la si la Cheikh Ibrahima Diop Almasari wax yura bi fadilina maanaa la fadlu ko la ansa wala sakaru. Yow Mouhamadou Fadal mii sunu yërmande di doomi Sëriñ Tuubaa, sa ngëneel góor amu ko, jigéen amu ko. Jigéen nag bu fekkee ni andi àdduna ku mel ni sëñ Fallu rek ko tax a jóg, jërut mu yut borom kër du ñëw.
Dëgg loolu.
Waaw, loolu dootu am moom, Yàlla noppi na ci. Bëggumay dugg ci moom.
Maa la wax lii.
Sëñ Fallu nee ne ku dul sëñ Tuubaa ci masta taxtum ji nga yam.
Ku dul sëñ Tuubaa
ci masta taxtum ji nga yam, sëñ Fallu ko wax de. Waaye xàqatu xayti jiixee moom borom Tuubaa ca yam.
Moom rek a ca yam.
Yàlla sëñ Tuubaa daa dikki ne lu mu njëkk a wax, ñu ne ko xaqatu xayti yi la njëkk a wax, mu ne man lim gën a bëgg laa koy defal.
Dëgg loolu.
Daan ne man damay dem ba ci xaqatu xayti yi yasara lil xaadiru wal muqtadiru xaqatu xaytihi wal yabtadiru. Daan ne lisaanu sukri sax la njëkk a wax, laa yamilu lil liqa wa zikru jismi li ilahi balaga yasara lil qaadiru wal muqtadiru xaqatu xaytihi wal yabtadiru. Nee na ba ma dikkee nekk ci xaqatu xayti yi, suñu borom jàpp ndalal ma ko. Moo tax ku dul sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa la gën a ragal Yàlla. Man ngaa wax ni sëñ Tuubaa gën ci nit ñi, ndax ki gën a tedd mooy ki gën a ragal Yàlla, te sëñ Tuubaa gën a ragal Yàlla ñëpp. Maa la ko wax fii.
Inna akramakum indallahi atqaakum. Dëgg la de. Cay.
Sëñ Fall nag bi mu waxee loolu dafa jël ay bayit jébbal sëriñ Tuubaa. Waaw, ñëpp la waxal nag. Yaaraa iman mooy ki jug di wër. Dinaa koy firee nu neex. Dañ la yow mi jug di wër ku mel ni sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, yaaraa iman yow mi aji wër mis la say xii ku mel ni sama sëriñ man Alaaji Fallu Mbàkke. Mahlan, xam nga lu muy firi? Bul dagg bi avion.
Dëgg loolu.
Jarul dem fenn. Station bi bul fa taxaw di sol gasoil. Bu fekkee ne ku wër ku mel ni sëñ Tuubaa dong la tax a jóg, bul yàq sa essence. Mahlan. Fas wi ngay takk du ko yaxal, muy lekk pepp nga bëgg koo war di yóbbu. Bu dee wari ku mel ni sëñ Tuubaa dong nga ko tax a jóg, lekkal sa pepp mais bul ko yàq.
Moom la gars yi naan bul bouger mètre.
Bul buusee.
Maa la wax lii.
Dalli weñ yi nga sol bëgg dàll yu dëgër, su fekkee ni wër ku mel ni sëñ Tuubaa dong nga la tax a jóg, jarul takk.
Mel ni aji laaj daa dugg ca diggante ne sëñ Fall waaye lu tax yow itam nag mun la falasta taraahu dama lay noppal yërmande kese la sa bët du ci gis du ci tege toogal yow.
Est-ce que ak wér.
Ñu ne kooku mooy kan? Mu ne tabaarakallahu man fil anaami xawsan jalahu. Mooy ki Yàlla bindi andi ko ci mbindeef mu doon seenu xettalaa kon. Fii ne sëñ Tuubaa mooy xettalaa konu mbindeef yi. Sëñ Moustapha Saliou wax na ko ca wayam yu neex ya. Day wax ba yàgg dañ xis bil qiyaasi wa qis bil mantiqi l xaala wa zin bi qistaas xaqin waqtabir xaala wa kin haaka bi mikyaali lxiyaadi wa da anka taxayusa fi taqyimika alxaala wa xis yadallahi fi amri alabadi ala xasbi tafawuti wadrib fihi tamsala wa qis qadaahu bima ata alqadimi wa xis ala alqadimi wa xis ahlan wa xis ala wa xis madaahu bi maydaani alkiram wa ma naala alkiram wa xis tuba wa tibbala. Daal ne la bal innama cheikhu fadlullahi rahmatuhu ala alxalaiqi man aada wa man wala. Daane la yow mi qiyaas tey atte nag ma dimbali rek ngir Yàlla, jëfandikool sam xel muy sa conscience na ñëw.
Conscience dëgg la.
Bul jàng ci sa atte, bul farfarloo te dëgg gi it bul ko nëbb.
Waaw.
Daal ne nag waqis yadallahi fi amril ibadi ala, na nga si na nga qiyaas mbirum Yàlla mi nekk ci Sëriñ Tuubaa ala xasbi tafawut ci kem ëpplante gim ci ëpplante ñëpp, wadri fii timsala. Boo xalaatee mbirum Yàlla mi nekk ci Sëriñ Tuubaa ba noppi, na nga jël loolu exemple ci li ngay bëgg a wax, ci li ngay atte. Daan ne nag balaa ngay atte waqis qadaahu bi ma aatal xadimu, na nga andi li Sëriñ Tuubaa andi, na nga ko xiyaas seet ko ba noppi soo ko atte.
Dëgg loolu.
Waqis xaalal qadimi, melaw Sëriñ Tuubaa ak tolluwaayam, na nga ko xiyaas ba noppi. Waqis ahlan, doom ngay sëriñ bi ak njabootuk sëriñ bi, andi ko teg ci taabal ji Ba noppi.
ba noppi. Cey déggal loolu.
Daane la waxis madaahu, lefum Sëriñ Tuubaa ci Yàlla fi mu yegg ci boromam, loolu itam na nga ko xiyaasaale ba noppi soog a andi. Daane la waqis Tuubaa, na nga andi Tuubaa teg nag, jël Tuubaa ak yeneen dëkk yi teg ba noppi soog a àtte. Te Tuubaa daa la xamal ñaar de, bokkut ak fenn.
Touba
Du Makka du feneen, foo jàpp ni waxuma ko mi ngi ci biir.
Mu ngi ci biir kañ.
Ndax sëñ Touba fa ne, te li ñuy denc li ñuy wut lépp dañ ko def Sëriñ Touba. La dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow. La dee fi wut nekkatul Makka ak i paas ak i xaay, fu as njariñ mas a nekk ak barke jóg na fa tey. Ay xotta des fépp yow mi Bamba yaa di nga ñaay.
Ñëpp a ngi noos Baye Sidi Diop fi mu ne nii de, maanaam nee na raf defuma ko, maa ngi jàkkaarloo ak jotaay bi, maa la wax lii.
Ci Touba téyel tuuti. Dangaa ne gis nga Touba la fa ne newul fenn. Am naa ci firnde moom. Ki du ma tudd tur, waaye ki ma nettali kilifa la. Ne toog naa ci wetu sëñ Cheikh Fall Baye góor.
Barke borom Touba.
Am ñaari oto foroon yu daw dugg ci biir dëkk bi. Wif romb 28. Du dem ba àgg jumaa ji. Loolu moom daa nañ ko fàttali ko foto foroon dañ daan daw ndax néew bu dugg texee marchandise mu dugg raw la. Loolu ñëpp xam nañ li xew. Néew bu dugg texee marchandise mu dugg raw. Oto foroon dañ daan daw bu dugg ci biir dëkk bi. Kon dàq nga nga dugg ci biir Touba moom raw nga. Kenn du la fa fekk, benn duwaañ du la fa fekk. Am ko toog ne oto foroon yu bëri yéegi bëgg a yàq dëkk bi nag moom fu ñu toll di fi parax parax yi rek. Am sëñ Cheikh Fall na ko gees na ko xamoon li xew de, xanaa xamoon na Touba forot bi ci biir suuf mopp bi ci kaw.
Dégg loolu.
Na ko fekk ku nar a jëm safara nga fekk boo yóbbu kaa ci lu ko gën di forot. Wéyal wéyal.
Touba dugg raw la gis nga. Benn dëkk bu mel ni Touba amul ci àdduna.
Te ba léegi yaa ngi si arkaan yi de.
Maa ngi ci.
Yaa ngi si dellu si. Cay.
Benn baat boo jël ci sëñ Touba mën nga cee def une heure de temps.
Maa la wax lii.
Ñàkk moroomuk sëñ Touba gi donc loolu mën na ko tegle fi nekk koo fi doon waxtaani ci réew mi tey wax dëgg te Yàlla tax. War ngaa jeexal nag.
Borom Touba amul morom.
Waaw, sëñ Touba daa yaatu.
Cay.
Darajat yi.
Ba tey téyel foofu tuuti. Mame Massamba Ndiaye wax.
Darajat yi
waaw, téyel tuuti. Xam nga da nga ne képp ku ñuy waxtaane ku dul sëñ Touba war ngaa jeexal. Dafa wax sëñ Massamba Ndiaye wax na ko waaw, xanaa ab liir bu nekkee ci biirum ndeyam foofaa di am réew. Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa doom bu génnee ci àddina mu gën a yaatu fi moom. Mu ne ko ah waaw Fall. Mu ne ko ku ñuy tëkkaleeg sëñ Bamba ni àddina ëpp biir wëji nu la sëñ Bamba ëppee. Wéyal.
Kon li wax ne darajat yi xindal ilaahi waxut fi gaa yii de. Sëñ Tuubaa moom li ma gën a neex ci moom, sëñ bi daa dépassé ñi ngay xalaat ñëpp, sëñ bi dépassé leen. Moom pokkal mag bi lay waxal. Darajati xindal ilaahi. Ñu ne xaa mu ne tartafian. Sama dala fa Yàlla, sama daraja fa Yàlla day yéeg jëm kaw. Waaye sëñ bi luy yéeg di yaatu bu yàggee day ndar képp lépp. Mu ne te sama daraja ni muy kawee noonu lay yaatoo. Darajati xindal ilaahi waasia waafira. Moo tax sëñ Tuubaa dafa tolluwut ak kenn. Fi ne Tuubaa googu yi ma lay wax.
Touba.
Dafa am ku mës a ñëw ci kilifa. Doomu Sëñ Tuubaa la.
Cay.
Ne ko damaa bëggoon nga yóbbu ma ca armeel ya.
Kafe gaa ngi.
Képp kuñ fa mat a ku fa mat a dimbali ma dimbali ko.
Ca armeel ya.
Waaw.
Déggal loolu.
Yóbbu ko ca armeel ya. Ne armeel ya ñaar laa ci gis, bàmmeel bu def néew ak bàmmeel bu defut néew.
Waaw.
Déggal loolu.
Bi mu del siwaatee ci kilifa gi laaj ko ko, dane ko bàmmeel yi def néew mooy ñi jógee feneen ñu andi leen Touba. Suufu Touba daa yor teraangay boppam.
Dinañ teral.
Boo dikkee da lay teral ba noppi soog laa jàllale.
Suuf see gore.
Ñi nga fa fekk nag amul néew, ñooñu moom ñoo ñuy dëkk Touba, bu ñuy dugg direct dañuy jàll. Fi ne boo gisee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waaw, boo gisee El Hadj Bara Falilou, kuñ mas a jàpp mu ne bàyyi yërmande Serigne Touba ak suufu Touba la xam.
Waaw, demal. Waaw.
Maa la wax lii de.
El Hadj Bara noonu la meloon.
Waaw.
Am na benn waykat bu ko way. Kii ma ki way bayit yi, boo déggee bayit yi da ngay jàpp ne ca naari gànnaar yi la bokk, te amagul 25 at, xale la. Seexuna Sàmb la tudd, sama kër baay la jànge.
Ah di.
Dafa way Serigne Bara Falilou ne ko fa kayfa nansaaka yabnal faadilal baara, nan lañ lay fàtte yow Mouhamadou Lamine Bara mii di doomi Sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Ñu ne ko lu tax dañ ko fàtte? Mu ne fa kullu sunin yadullu saani asaara, jëf ju ne day tegtale ka ko jëf. Te Alaaji Mouhamadou Lamine Bara boo jaaree Touba, foo jaar sa bët tegee ci lu mu jëfal Serigne Touba.
Maa la wax lii de ak wér.
Sëñ Fa sëñ Cheikh Bass. Xaar armée li bala nga faa génn ma wax la tuuti.
Waaw.
Koro ba ñuy denc Baye Mbaye kenn xaj.
Bay mbay kenn xam.
Waaw, sama góor ga. Moo mën a Cees la ma sama bay jébale Cheikh mun na li ma njariñ.
Nañ gërëm.
Koro ba ñuy denc Baye Mbaye kenn xandi ca armée ya, kooku Cheikh Ibra ko yar ci mu mujj ci sëñ Sakkoor lu mujj. Baye Moustapha Seck yoroon kàddu ko keroog di ko jot ci kanamu kilifa yi. Lii ma lay wax nii maa ngi toog. Cheikh Ibrahima Fall Baye bu Mouridina.
Barke borom Touba.
Baye Ibrahima Mbodj ne maa sës ci ay tànkam, dégg mu wax sëñ Yaaram Mbay. Yaaram mu ne ko Fall, mu ne ko yéen borom téere yi fan ngeen wax ne ko faatu fa lay ne? Sëñ Yaaram ne ko ah Fall, dégg naa nu wax bar sàq de. Mu ne xeexee doom bam de sunu talib mag sëñ Bamba. Doom ku bokk ci nun ku xëy faatu àjjana na ngay yendu ji, ku gont faatu àjjana ngay fanaan yi. Yaaram mu ne Fall, mu ne ko yéen borom téere yi lan ngeen wax ne moom la malayka yi laaj am néew ci biir bàmmeel? Nee na sëñ Yaaram Mbay ne ko ah Fall, xanaa ay na maa rabbu ko. Seera Fall ne ko ne banañ ko léegi léegi da ay na sayxu ko la ñuy laaj. Te man Ibra Fall da rus naa ñu ne ma ay na sayxu ko ma tudd benn sëñ bu du sëñ Bamba. Wéyal.
Maa ngi ci woon Cheikh Mamadou Lamine.
Maa la wax lii de.
Waaye gannaaw daf caa daaneel ne bika laqad aada fadlullahi rahmatahu anta alladi xaaza anwaran wa asrara. Ci yow Mouhamadou Lamine Bara mii la Alaaji Falilu Mbàkke dellu si waatee. Suñ Baara daan wax naan sama signature, sama appelu téléphone, sama kàddu du xañ nit lenn. Lu may lijjanti rek boo ñëwee loolu mën na koo lijjanti. Am na ku dikk toog fi moom ne ko Mbàkke damaa bëgg nga ñaanal mu am bourse. Dañu ko loolu du lu ñuy ñaan, lu ñuy lijjanti la, toog lijjanti la ko fa sens.
Moom Alaaji Baara.
Noonu la meloon moom. Xam naa ne Touba ak dugg raw la. Sëñ Touba ko def mooy suufu su wërsëg, suufu su rahma, suufu su amaana. Wa ardahu taal arda risqin wa amaan wa rahmatin wa saatin. Te du janvier ki février de, kulla awaan la. Touba moom jamono ju ne day neex.
Ci loolu.
La ilaha illallah.
Gis naa fu mu bind moom sëñ bi ne waxriqal yàlla aadaata fil asyaai yaa man kafaanil xarra bil afyaai. Yow yàlla na nga def samay mbir muy mu bokk ci gën a xotti baax, sama mbir yépp na xotti baax. Moom baax mi ngi yem fi xotti baax, baaxaale gaa yi xarnu bi. Waajuro sopp daal di baax, te ku la noonu dootu baax, te ku gërëm muy gën a baax, waaye lu war na xarnu bi. Daal di cay teg ne yaa man kafaanil xarra bil afyaai. Loolu gaa yi màggal war nañ cee bàyyi xel. Sëñ Tuubaa nee na yow yàlla yaa ma fegal aw tàngaay ci ay mbaar yu sedd. Moo tax mbaari murit yi day am climatiseur.
Maa la wax lii de.
Sëñ Abdou Khadre ñang kenn la sëñ Tuubaa, maa ngi koy siyaare, maa ngi koy tooñ barki dem, nee naa ko dafa jël benn saal def ci ñaari climatiseur.
Waaw.
Ma ne ko yaa man ka faa ne xarra bil afiya yi nga gis moom.
Cey.
Waaw, moo tax mbaari murit yi rawat naag yi nuy màggale moom, nu ngeen mën a def ba mu gën a sedd rek ngeen ko def.
Lim baax na, murit baax na.
Waaw, loolu dafa bokk ci murit moom.
Maa la wax lii de.
Ok, kon jëmmi Touba bokkut ak benn dëkk ci àdduna sépp.
Cey.
Mun la boo demee bay acte sëñ beeg ñi ci des nag, yii ma la wax yépp na nga ko xiyaas. Boo xiyaasee ba noppi, lii rek la résultat yi mën a génne. Yii yépp boo xalaatee sëñ Touba, lii dong la résultat yi mën a génne, lii ma lay bëgg a wax.
Mooy.
Fa cheikhu azamuhum xisban. Boo noppee bay àtte moom li ngay booy délibéré li ngay wax mooy sëñ Tuubaa leen gën a màgg ab cër fuuf. Wa akbaruhum qadran wa ahmaduhum awdan wa tirxaala. Cheikh Rabi Almasari soog a dikk daan ne ashxal afadili kaffan wa huwa atharuhum qalban wa askuruhum saayan li rabbin baqa naam wa adluhum xukman wa asdaquhum qawlan wa atwaluhum baan ida nataqa.
Dégg loolu.
Sëñ Tuubaa gën a tabe ci nit ñi. Moo ci gën a laab ab xol. Ku dul Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa la gën a laab ab xol. Koo jàpp ni waxuma ko def ko teddale si.
Ma nga ca biir, ma ca kanam.
Ci biir la bokk. Moo gën a gudd ñëpp ay jéego.
Ci jikko ju rafet.
Natt bu rëy. Booleeg bari jaloore ànd ak guddub tànk la mbër di luuree. Seetal tànk bi ni mu guddee fi mu dem fépp. Te bi muy dem fii lii may bëgg a wax ci la moom la sëñ soo ko jàll de. Waaw, lii may bëgg a wax moom la sëñ soo ko jàll. Dañuy bërët ne katabtu signé naa man Serigne Touba fil bahri ci biir tukkib géej gi. Ani naka man Xaadim Rasul laa mu duma tàll mukk yeddi sama loxo. Ila nasara jëme ko ci nasaraan yi. Abidil maa yi wa tiini ñu ne ko waaye Ahmadu déedéet yow itam loolu mënta ñàkk. Mu ne lu tax? Ñu ne ko yu ñuy dong nga gis. Boo leen tàllut sa loxo koy tàllal sa loxo mun leen yedd yi. Li muxnin karimin naafiin samadin laa li drahima tati min sulaytini.
Ay waay
Katabtu fil bahri an ni la amudu yadi ila nasara bi ilmai wa tini yadi li
أريد رحمة من سليتني لجيت وجابت رياسة جوف المرى للورى مثل المحارم لكن أرمد وجل مسير ياسا جوف المرى للورى مثل المحارم.
Taxawal foofu rek. Ci waay jële xalaas li kun bi kun sarmadan wajal masiri yeda jawfal fara lil wara.
May moom ma wax la ci lu wér.
Waaw, dimbali ma si rek, kooku moom bul ko Cay.
Sëñ Xamsatu Jaxate.
Man na ma.
Sëñ Xamsatu mu baax mi. Moom la Sëriñ Tuubaa woo.
Ci.
Bi mu dikkee melokaan bi mu fekk Sëñ Tuubaa mu nar a dëpp. Sëñ Tuubaa ne ko Xamsatu yegsi. Dañu kooku Xamsatoo mu ne ko waaw, mu ne ko yegsil. Sëñ Xamsatu yegsi. Sëñ Tuubaa ne ko Xamsatu, mu ne ko Mbakke, mu ne ko ku am puutar mooy ay bali fital te mënoo jam teg. Mu ne ko wala boo mënee jamit ñemewoo àll bi. Nu muy def? Mu ne ko day yëkkati ay balam jox ko dànn bu ñemee àll bi, mooy ku mën a jam ba noppi te ñemee àll bi.
Est-ce que
Sëñ Xamsatu ne tekk, Borom Tuubaa ne tekk, ba yegg Sëñ Tuubaa ne ko Xamsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dugg naa ci àll bi ba ñëw, mbooleem rab bu fi am njariñ rëbb naa ko andi.
Déggal loolu.
Sëñ Xamsatu ne tekk, Sëñ Tuubaa ne ko rax setal loxo yi te sukk rek ci rëbb mi moo ci des. Setal loxo yi kon condition la.
Waaw.
Te sukk ci rëbb mi. Sëñ Xamsatu di dégg, di ko dégg, di ko Yàlla setal ab xolam, di ko laab, di ko yéene murit yi jàmm. Xam nga nu ko wax? Dañu ko buñ la sañoon a dagaan. Sëñ Tuubaa ne ko sañ ngeen ko. Mu ne ko taq gi Yàlla nu ko bindee mënunoo set.
Waay jële plaidel na ñëpp.
Te sun taq gii du xajamal sa set gii. Te sa set gii xajoo na sun taq gii. Sëñ Tuubaa ne ko waaw. Mu ne ko ma bëgg nga may nu nun mën a mel sukk ci rëbb mi. Mu ne ko soob na Yàlla.
Mag ñi dégg sëriñ bi mu ngi ziar bu baax a baax sëriñ Manel Fall moom sëriñ Saliou Fall Moom sëñ Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Manel Fall ca Amérique.
ci Amérique.
Xam ngeen ni teraanga gi yëpp suñu borom ci moom la ko jaarale. Lii daf ni ñu Cheikh Bass Gaye ñëw ngeen waxtaane sama maam ju tedd ja, maa leen ameel teraanga. Soxna Aïcha di ziarale bu baax soxna Aïcha Camara ca Canada, waaye te sëriñ Ousseynou Clédor sama doomu ndey ca Canada mu ngi suivre. Sëriñ Bassirou Ba it mu ngi suivre bu baax a baax, moom ak soxna May Mbeng ca France, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Sëriñ Momar Talla Ndiaye it ca France, ñoom ñëpp ñu ngi suivre. Wax dëgg Yàlla fi mu ne nii moom àdduna bépp ñu ngi toog di déglu Cheikh Bassirou Gueye. Li nga wax am solo lool, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Fi mu ne nii moom kéemaan la. Waaye nag sànq sëñ Mamour dafa wax loo xam ne dafa ma yóbbu fu sori, maanaam tout tànk boobu si zahir man Sëñ Tuubaa am ku ne. Maanaam way yi jikko yi mu wax si Cheikh Mouhamadul Amin Baara yéemu ma de, waaye moom mi ko wax moo ma yéem. Nga xamante Sëñ Tuubaa am na ku ne, ndax dégg nga moom bu baax.
Dama ni la way yi ma lay bëgg a wax ci sëñ Modou Moustapha, ki ko way moom itam amagul 40 at.
Dégg nga loolu.
Xam nga loolu loo ciy déggee? Yoonu murit lépp a ngi dox.
Lépp a ngi dox.
Léegi nga dégg ku naan la yoon bu njëkk la gënoon a dox, xamut Sëñ Tuubaa dara, xamu ko, day saboote. Yoon wi tey la gën a dox.
Tey la gën a dox.
Tuubaa la fay mokkal alxuraan ci aw nit tey jii la gën a bari.
Tey.
Xanaa xamoo Tuubaa borom xam-xam ya fa nekk amul doomi diw ak doomi diw. Tuubaa ngay dem marché Ocass fekk ku tiim taabal joo xam lim tiim lépp matut 50 000 di tari maqaama ak soxorawu jàng téere ñëpp. Yoonu murit lépp a ngi dox.
Gis si beneen wàll ñoo xamante ni gudd nañ tànk lool, seen njàng dem si mbindu càmmoñ gi, waaye soo xaree seen xol yi Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall rek nga fay fekk.
Sëñ Tuubaa dafa wax ni borom Tuubaa dafa wax ni
Sëñ Waaw.
Damaa xëccoog seytaane mu njëkk ma ci col gi. Dañuy wax jëmm yi waaye col gi la wax, mu njëkk ko ci xol yi.
Dëgg loolu.
Léeg-léeg nga génn fii gis koo xam ne nam solo, waaye boo fenkoog moom daj ci ab xolam ak bëgg Sëriñ Tuubaa lu lay yem. Kon xol yi Sëñ Tuubaa ci ne.
May ma dem si bàyyi Sidi Diop. Sëñ Mamour, nañ ko teewlu tuuti rek nga xamante ni kii moo bëgg Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall te dellu si. Maa la wax lii.
Xool ko ci bitim réew rek.
Sëñ daam ñu ànd ak waa régie mbay lay nga xaw a dallu tuuti, wax dëgg Yàlla da xam na solo. Sëñ daam ñu ànd régie, bisimilah.
Xoolee li may wax rek, loo fi gis ay garab, am ndox ak ay banc. Waaw, loolu nag amu ci lenn loo xam ni boo ko waxoon tey ku nekk Njaareem waru koo mën a toppatoo. Ay garab waa Njaareem mën nañ koo jëmbat, am ndox. Barab boobu ngay wax noonu di ko tudd ci kër gu mag ci pàkkub Sëñ Tuubaa bi, ndox moomu Yàllaa ko fa def, mooy vallée du Sine. Ndox maa nga fa toujours, buñ ko bëggee buñ ko bëggul, ndox maa nga fa. Aw xur la woo xam ne at mu nekk ndox dafay nekk. Donc Yàlla indi na fa ndox. Garab nit ñee koy jëmbat ba Yàlla di ko saxal, nit ñi di ko toppatoo ba mel nii. Xeer yi ak béton mën nañ koo liggéeyal suñu bopp. Sees yu ñu toog ak ay banc, nit ñi mën nañ koo defaral suñu bopp. Donc lu mel nii buñ ko bëggoon mën nañ ko defal suñu bopp. Liy changé rek mooy décor bi. Fii nga gis nii muy bâtiment bu rëy bi, ñun nañ jàpp ne mooy jumaay Sëñ Tuubaa jëm ñu fa defal. Li féete nii lépp nag nekk loo xam ne ñun buñ ko bëggee mën nañ koo defar suñu bopp. Vision bi du leneen, mais nit ñi ci seen bopp ñiy génn muy yéen ñii, parce que li ma leen wax mooy tukki am njàng la war a nekk. Tukki ab université la. Boo génnee nag li nga gis muy lu baax da nga koy yóbbu sam réew. Ni nga koy yóbboo sam réew du problème mu xaalis de, problème mu vision la. Dugal ci bopp nit ñi ne buñ ko bëggee mën nañ ko defar seen bopp, parce que lii du lenn lu dul toppatoo ko, bañ a sànni mbalit fépp. Xur woowu nekk foofu ñu xob di ko téye ndox mi, bu ndox mi Yàllaa ko fay indi ñu téye ko, jël suñuy kanaara def ci ak suñuy ginaar, def suñu ay banc. Buñ bëgguli banc ñu def ay case yu ndaw wala ay kii yu ndaw, ay rond yu ndaw, def fa suufu beeñ, nit ñi di fa toog di jàng xasida, di sikka, di def leneen, di doxantu. Lii mën nañ ko sëñ bi, nañ ci jóg defaral ko sunu bopp. Mais bu dee ay milliards la ñuy laaj ak loolu, loolu du régler problème. Problème bi pas-pas bi ci nit ñi la war a jóge. Ñu bëgg a liggéey, ànd liggéey, defaral li nga xam ne mën nañ koo defaral suñu bopp, ñu defaral ko suñu bopp. Yàlla jàppale ñu ci. Fii barab bii dafa nekk barab bu sell boo xam ni sunu ko tedd ka maam Cheikh Ibrahima Fall daana fi jaar di dem ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba. Ne leen tam barab bii nga xam ni boo ko kon ne ba ca taliba jëm nii, wóor na ma ni ku tedd ki jaar na fi doon dem fële ca kër fi préfet bi nekk tey, mu doon kër gouverneur, di fa dem di wax ne dañ ko fee assiégé woon fii ci kër gi. Kon dafa daan dem léeg-léeg pour wane ne mi ngi ci dëkk bi. Kon maanaam boo jógee ci tali bii di doon xuus sa tànk ba ca tali bee, mën naa am nga dajeeg peppi suuf yoo xam ne daje nañu ku tedd ka. Kon boog ñun li ñu war, ñi nga xam ne amuñu kudul ku tedd ki, te jàpp naa ne képp ku yeewoo fii ci Sénégal ak ci jamono ji ñu toll sax, war ngaa xam ne ku tedd kooku di Cheikh Ahmadou Bamba sa yëf la, sa mbir la. Ñu nekk ñëpp la fi nekkaloon, ndax koo xam ne ñi ko tooñoon ñëpp da leen a baal, kon ñëpp la bëgg a jariñ. Bi muy ñaan dafa ñaanaale sax lépp loo xam ne Yàlla bind na ko, ñaanal na ko. Kon ñun ñëpp a ko moom. Ñun ñi jógee Jurbel nag nekk fii ci Njaareem ñoo ko gën a moom. Kon lépp lu jege këram gii dañ ko war a yëkkati yëkkati ba nga xam ne àdduna sépp dañ koy seet. Ñu am na ku ma wax léegi ne lim doon géntam mooy barab bii ñu defal ko, mooy koo xam ne mi ngi woon ci école sëñ Cheikh Mbacke bi. Man ma doon fi jaar bis bu nekk tam di dem école franco mouride bi ak ñeneen ak ñeneen. Kon fii nekk na barab boo xam ne ñun waa Njaareem buñ ko defaree mën nañoo def li nga xam ne man dama koy tuddee The Baol Way. The Baol Way du benn rek, mën nañu wax sax ne The Baol Ways, parce que am na yoon woo xam ne Bawol Bawol yi wan nañ ko Sénégal, mooy liggéey ñàkk tedd jóge ci jaayi biteel ak saaku ba jënd ay building Dakar ak feneen.
War nañ leen a wan beneen wey, mooy setal ab dëkk niñ koy defee. Te niñ koy defee mooy jël ko def ko sunu defenin. Duñ ko jàng fenn, duñ ko jëgg fenn, dañuy jël li ñu moom. Nga xam ne pencum sëñ Touba la, fee ca fa féete penku ba, ku fa dem di nga fa jekk pencum suuf mu set wecc, mu rafet. Ma ne nag sëñ Touba ñun sunu fierté la, moom moo julli woon ci géej gi, nañ ko defal pencum ndox. Ndox mi Yàllaa ko fi indi te xam na li tax mu indi ko fi. Donc waruñu koo xeex, waruñu ko fee jëlee, dañ ko war a jël garder ko fi, aménager li ko wër ba nga xam ne nit ñi bu bëccëgee dinañ am fu ñu dem, bu ngoonee ñu am fu ñu dem. Ñu def fi sunuy café, def café Touba, café Yàlla def na ñu am sunu café Touba, mën nañ ko fee def. Ñu def fi sunu BFC au lieu de KFC, di lekk sunuy ginaar di fi jaay. Def fi sunuy lampe light, muy lampe faal yoo xam ne day jolli bu guddee di tàkk comme ay lumière. Nga xam ni loolu mooy beneen Bawol wey boo xam ne dinañ ko mën a won waa Njaareem, wan ko waa Sénégal, wan ko àdduna si. Ñi ngi sant nag ñëpp ñi nga xam ne setala leen tax a jóg. Ñun dañu cee fekk ba parce que bi ñuy wax ne cleaning day, ma ne alhamdulilah bi président gisee ne dëkk bi dafa war a clean. Te yéen journalistes yi, tubaab yi ñëw ànd ak ñun tey, na ngeen leen laaj. Biñ fi mujjee ñëw yaa 11 ans de cela, biñ ñëwee li leen gën a jaaxal mooy salte bi. Kon boog ñun ñoo ko war a jëlal sunu bopp, régler ko sunu bopp. Te man dama cee bëgg a tàmbali ànd koog yéen it. Xel menn xel doyul, benn doole doyul, gouvernement tam mënta def lépp. Ñun ñi nga xam ne ñoo ko moom, ñoo ko war a jëlal suñu bopp, defal ko suñu bopp. Yàlla nag dimbale na ma ci wet, ndax fii bi ñu leen wooyee ñu di ko bale, xamuñu woon ne am nay borom, ndekete am nay borom. Borom yooyu Yàlla war nañu ko ba Yàlla teg na ko ci sama loxo, weccoo wecci ko nañ ko ak ñoom ci loo xam ne yaakaar nañ ne jaadu nañ, kenn du ci gaañu, ñoom duñ ci gaañu, man duma ci gaañu. Waaye léegi sañ naa lu ma neex def ko ci, te li ma ciy def du lenn loo xam ne day wàcc li nga xam ne bu fi sëñ bi nekkoon dina ci xelam dina ci dal. Woo nañ ka nga xam ne moo gën a jege sëñ Muntaxa ba wax ko ko, mu ne ñu bis bu ngeen koy tàmbali dinañ fa yabal nit ngeen tàmbali ko, defar ko defarin wu sell. Ni ma ko xalaate mooy ndox mi ñu garder ko ba nga xam ne Jurbel day am place bu am ndox, parce que amuñu géej, kon bu ñu amee place bu am ndox dina rafet.
Jërëjëf, di ñaanal Baye Sidi Diop yéeneem bii nga xamante ne am na ko ci yoonu murit, am ko ci njaareem gi nga xamante ne mooy léppam. Sëñ Mamour, suñu borom mottali ko. Kenn la si taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall yi nekk ci Allemagne. Allemagne di première puissance en Europe, maam dëkk bi ëpp doole ci Europe mooy Allemagne. Waaye jàpp na ne lu jekk Allemagne lu nekk rek njaareem la war a def.
Waaw, moom loolu la yëg. Xam nga li mbir mi nag mooy dañ koo dimbali ba pare ñu defar ko boole ci. Bàyyil xel ne maam Massamba Diop Ndar mooy maam. Te kooku bi maam Cheikh Ibrahima Fall nekkee Ndar, am na ñenn ci ak njabootam ñu daan jàng école fii de Cheikh, moom la leen féete loolu.
Dëgg loolu.
Baye Cheikh Diop, Cheikh Ibrahima Fall ba maamam jël ko dippe ko maam Cheikh Ibrahima Fall jox ko ko daaray Pajaas jawoon ca Ndar, fa la maamam takk la xasay. Léegi nag bu ñëwee Njaarim dëkk fa, Cheikh Ibrahima Fall dëkk Njaarim, maamam dëkk ak moom. Yàlla dogal moom mu juddoo foofu, Sëñ Ibrahima Fall Ndar jugal ko école mu jàng ba dem jàngi Allemagne, ba Yàlla dogal sama borom dimbali ko ci xam-xam bi ak xereñ gi. Dañ ko dimbali moo tax. Ndax am na ñoo ñi ngi ci biti, yaa ngi dégg de, bokk ci ba pare te lu mel nii xalaatuñ ko. Saa boo ko fekkee bitim réew, benn yéene képp la lay wax, mooy lu mel nii nan la ñuy def ba mu am njaareem.
Dëgg la.
Moom njaareem la bëgg ci xol bi, te njaareem mooy cosaan li, ndax Cheikh Rafal ne woon na Touba dëkk la, waaye njaareem wanag la.
Dëgg loolu.
Daa de Cees nag laa def muy sama pekk.
Pekk.
Waaw. Pekk mooy ruq boo denc sa wet sa biir nekk def denc sa dund, waaw.
Maa la wax lii Cey Thiès Man damaa nga Thiès.
Pekk mbir la. Waaw, Thiès. Baye Moudou Mbaye Issa na ko Fall luy pekk, mu ne ko mooy ruq boo denc dafa denc sa dund. Daa na ko Thiès fi laa fële góor, fi laa fondee góor.
La ilaha illallah.
Waaw, léegi nag waaw Thiès, waaw. Ba pare mu wëlbati ko waat wax ba maam Cheikh Moudou Fatma moom Cheikh Ibra, fekk am ku faatu ca donga ya ca Bambey, daara jawoon ca Bambey. Cheikh Moudou Fatma kenn kii toog ci donga yi la bokk, donga yi Cheikh Moudou Fatma, Cheikh Mbaye Diaw Baye Fall ma ngo Xoolal Cheikh Moudou Fatma ñëw.
Sëñ Mbaye Diaw Baye Fall mu bu baax.
Cheikh Moudou Fatma nee na jëriñu daara ji ñëw di ko wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall, daa fekk may ba saam Cheikh, mu ne ko daa am ko faatu ca donga ya, ñuy laaj ba xam ne dañ koy yóbbu Touba wala dañ koy indi Njaareem wala fu ñu koy yóbbu. Cheikh Fall ne denc leen ko Bambey, ndax jumaay keroog jumaay Njaareem, keroog jumaay Touba ñëw na ba Njaareem, keroog jumaay Njaareem nag doom ñëw na ba Bambey. Bu Bambey nag Cheikh Fall ne daa këllu, daa ne kuñ denc ci këll mën ngeen ko sa tabax ba ca Touba.
Dégg nga loolu.
Non, Cheikh Bass nee na fépp alal la ma sëñ Touba ak Cheikh Fall fépp seen alal la.
Xam nga Njaareem.
Cey, jërëjëf Baye Sidi.
Sëñ Touba daa jógee Jolof jëm Njaareem.
1900
12, le 15 janvier.
Dégg nga loolu.
Bi muy jógee Jolof jëm Njaareem, am na sunu maam joo xam ne sëriñ Afiye Ñang Kooku soxna doomi soxna Awa Bousso la, mook sëñ Fallu Mbàkke ñoo bokk way jur.
Dëgg loolu.
Dafa yan woon ci gaal yi. Booba ñaari fas rek la. Sëriñ Tuubaa war ci benn bi, Sëriñ Mbàkke Bousso war ci bi ci des. Sëñ Afe bi mu demee ba xaw a mel ni ku laatikaaf, sëñ Mbàkke togg ko ci aw fasam. Sëñ bi daawul geesu, dafa mel ni ku ko xelmet, ne ko ana kooku? Mu ne ko Ahmadul Maxtaar. Mu ne ko wàcce ko mu dox. Fii ku fi jëful dara doo fi am dara. Ngir wax la rek ne la fi ne sëñ Tuubaa seexam si nu xam am nañu làq cër yu toll ni yeñoo làq bañ xam leen, te ñii ñi leen di tudd bariwul. Daa am luñ ko jaayantee nag. Xam nga luñ ko jaayantee? Yamal xiyaam bu sëñ bi tëllee ba wuti ci pénc ma, ñu bokk ci ñuy sës ci moom. Loolu lañ jaayantee cër yi àdduna yi. Soxluwuñ fi dara. Bi sëñ Tuubaa jógee Jolof jëm Njaareem, benn naar gànnaar daf ko wax ni fa asbaxa saytu lin njaareema muntaliqan musxila innaka lin njaareema tantalixu. Tey jii xëyee na fi Jolof jëm fa Njaareem, tedd nga yëpp, karaama yëpp, jikko yu baax yëpp.
Ci Njaareem.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne ki gën ñëpp fi ne fenn baaxut, fenn bonut, sëñ Tuubaa baax, fu mu jëm yóbbu fa mbaaxam.
Maa la wax lii de.
Musxila innaka lin njaareema tantalixu mooy bi sëñ Tuubaa wëlbatikoo jëm Njaareem rek, fala yu baax yëpp wuti Njaareem. Sëñ bi mu yëgsee, li mu njëkk a wax mooy lahu xitaabi aama talsasin ladaa buqaati allati tuniirul balada. Waaw kay, nee na leerug Yàlla fépp fu mu nekk ab lampa fa ne, waaye dinaa mu mag bi central bi joxe leer gi, sëñ Tuubaa nañ ci Njaareem lañ ko samp. Waaw, sëñ Tuubaa ko wax de.
Tey Njaareem.
Lahu xitaabi aama talsasin ladaa buqaati allati tuniirul balada. Nee na damaa añee Tuubaa waaye Njaareem laa toggee. Alaaji Moustapha Fallilu Mbàkke borom Tuubaa xayre, sëñ Mor Boussa Dieng moo sama baay mu ñëw, mu ne ko màggal ko damaa bëgg ngeen toggal ma Njaareem ñetti ndab andil ma ko Touba, ndax sëñ Touba Njaar Touba la añee waaye Njaareem la toggee. Xam nga nee na Cheikh ba Thiès fal na fa góor, fal li fa góor, waaye sëñ Touba góor ñu ñëpp Njaareem leen fale. Xasida yu bari Njaareem la ko bindee. Fa lañ ko daa gise mu wéeru ci xay gi, borom turoo neex wi.
Ahmadou.
Jumlatul baraaya Ahmadu.
Jëlal.
Madahahu bisal qadimi Ahmadu Ahmadu jumlatul baraaya Ahmadu madahahu bisal qadimi Ahmadu inni ala ahmada rabbi Ahmadu fadlan wa xayrul qawli inni Ahmadu rabbil ilahu والنبي أحمد وسيلتي له وإني أحمد أحمد هذا قال إني أحمد لأن خير القول إني أحمد سيري به إليك وهو أحمد يا من توجهت له يا سمر يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سمعته محمد جاي إليك أحمد المكي وساده أحمد كلاليو ساري كوني عبد الله به قديما لرسول الله ثبت كوني قليل الله بالله سرمدا حبيب الله مراد قلبي مراد الله ما مسرتي رسول الله وجل أمتي رسول الله عليه خير صلوات الله رام رسول الله من إلهي كوني خديم وعبد الله رام رسول الله من إلهي كوني خديمه وعبد الله ثبت كوني قليل الله بالله سرمدا حبيب الله بعت اختياري باختيار الله وسانني عن جملة الملائكة بالله أحببت رسول الله عليه خير صلوات الله. Melo Bamba ngi waaju xamul na dégloo te roy roy jikkoom moo xam boroom Xam boroomam di jox aji laaj di dimbali dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal la ngir boroomam, di may ku ko bañ, di woo ku ko fañ, di neexal sa foo ko soof ku dul kuy may boroomam, di fa jaajoo ka xam li mboot di seexal, di génne ruuj ji tus kore jox boroomam, di fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaan, mu fal ko ba ñëpp faale ko mook boroomam, di fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul, mu fóot ba mu set mu tafal mboorom boroomam, di fekk murit bu dof bu tilim ferul baa, mu fóot ba mu set mu tafal mbooloom boroomam. La ilaha la ilaha illallah, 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 illallah. Faal Seer Njaay Biram Jabi Faal Macangaay.
Wuy ma, wuy ma, dañ def wuy ma. Maa la wax lii de, publicité.
Waaw.
Sëñ Dame, ñu dem jël benn page publicitaire te dellu si waat.
Kooku de am na tawfeex moom. Kooku dem na tawfeex. Jotaay
Central Équipement dafa centraliser lépp loo soxla ci équipement cuisine si seen ndaje diine yu mag, lu si mel ni màggal wala gàmmu, benn bërëb rek sa aajo daal di faju. Ma ne di nga fa am thermos yu mucc ay, série de bool inox Muna wala bool méchoui aji jaara, plat inox yu dëgër, glacière yu baax yi te am garantie. Tànnal si karaaf ngoonal yii, ma ne verre à eau ak verre à boisson yii daal ak baraada yii. Ma ne fii am na ay paan yu jongama soo baan na ak lave-mains bernde te des na jamono yi nga xam ni fagaru dafa gën a am solo. Central Équipement indi neen ndimbal bu baax lu si mel ni emballage alu, barquette, ay gants ak tasse à jeter en papier. Central Équipement di la jox lépp luy taaral kër, di bakkanal dund gi. Moo leen jagleel accessoire de décoration yii. Drap de lit sax desul ginnaaw. Boo bëggee ñëw Central Équipement, toppal tegtal yii.
Bu dee oto nga yor, jaaree buntu Pikine, da ngay topp déviation bi ba ci station Ciel Oil. Boo jégee barrage bi, romb Sifop, première mbedd. Bu dee nag da ngay dox, wëral rond point EDK, koñ bu njëkk bi à droite. Central Équipement ibbil na leen ay buntam du lundi au samedi de 9h à 18h30.
Sëriñ Dame Thioune si wàllu xarala bi, mbokk yi di leen ziar bu baax a baax. Tey sunu jotaay bi, xam ngeen ni maam Cheikh Ibrahima Fall amul ku dul Serigne Touba.
Waaw.
Moo tax tey jotaay bi ñu jagleel ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Cheikh Bassirou Gueye mu baax mi, ndeysaan, nit a ngi woote fu nekk di envoyé message di laaj numéro am wala naan ñu jox leen ñu ko, waaye nag jàpp leen ni mu ngi si plateau bi en direct la. Ku ko soxla da ngay bàyyi ba plateau bi jeex nga woo ko ci 77, ndax am nañ si sañ-sañ sax.
Bismillah.
Yow da ngaa baax ndeysaan. Kon nag 117 87 87, 77 117 87 87 nga jot Cheikh Ba. Woote bi kese moom wax dëgg yàlla baax na lool nag, ndax saaxonte la.
waaw,
Waaye nag léeg-léeg moom, ndax ku la bëggal Sëñ Tuubaa moom nga bëggal ko Sëñ Tuubaa rek, loolu rek am solo. Sëñ Mamour.
Dafa am lu may leeral.
Waaw.
Mooy Cheikh Bass mii daa war a màggal moom. Te fi ne nii wóor na ne nga ko dalee ci ganaar ba ci gëléem la Kon diggante ganaar ba gëléem, xam nga nag xar yëpp ngi ci biir.
lañ wax. Moom de gëléem sax doon baax si Ndax moom fi mu aj Sëñ Tuubaa moom.
Te moom gëléem moo doon baax ci moom. Waaw, moo tax yow gëléem rek baax ci yow nag.
yaakaar naa ne da ngay xool
Waaye ay ganaar rek ay.
Ganaar yëpp pitax yi nag dañ koy ndekkee de, daa mel ni.
Ah waaw, yooyu Waaye nañ dajale lépp.
wala nañ dajale lépp rek.
Yow daal wuy ma.
Mënta ñàkk.
Yow daal na la murid jox ganaar.
Waaw.
Jox la pitax. Jox la cokkeer.
Waaw.
Jox la naat.
Xeeti baax baax yooyu.
Xeeti lu baax yooyu yëpp.
Waaw.
Ba waaw, su ko defee nga màggal bu baax a baax a baax a baax.
Gis nga ñu ngi ziar bu baax a baax nag kon Serigne Lamp Fall mu Chérif Assane Fall.
Sëñ Lamp.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Sëñ Lamp.
Ni ñu ko waxee waat sànq, xam ngeen ni xéwal yi yëpp, ndax ñu ngi si catal jotaay bi. Serigne Manel Fall.
Waaw.
Moom Serigne Saliou Fall.
Mu Cheikh Mourou Moustapha Fall.
Moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ziar bu baax mook soxna Soxna Aïda, soxna Aïcha Camara.
Soxna Aïcha Camara.
Ca Canada.
Canada, ndeysaan.
Waaye fàttewuñu bu baax a baax, ndeysaan, sunu doomi ndey. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ndeysaan, sëñ Ousseynou Clédor moom it foofee ca Canada mu ngi topp jotaay bi.
Waa Lausanne tam ñu ngi bàyyi xel jotaay bi, ñoom sëñ Pape Samba.
Pape Samba Lausanne.
Ñoom sëñ Madiaw.
Baax. Ñoom Madiaw, ñoom Mouhamed Niang.
Waaw, Mouhamed, ndeysaan.
Ñoom Mouhamed Diaw, maa ngi leen di ziar bu baax. Waaye sëñ Lamine Niang aussi ca Genève, ñu ngi koy ziar bu baax. Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ca Paris, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, soxna Ndak Gueye di rakk si Serigne Ibrahima Gueye, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ak Chérif Gomis, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Di ziar Serigne Sidi Mbacké Gànnaar moom Cheikh Mouhamadou Mouxtada, xam ngeen ni mooy Serigne soxna Fama Diop, di nekk suñu promotionnaire, ñu jàngandoo si lycée des Parcelles Assainies LPA, di ko ziar bu baax soxna Fama. Moom Cheikh Ibra rek la bëgg, wax dëgg Yàlla. Kon di ziar mbokki taalibe yu baax a baax. Jamono ji Seydina Alioune Thioune, xam nga moom amul sago si Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima.
Waaw.
Moom borom barab
Moom fi ne nu mu gën a ajo mu Waaw, moom si moom murid la.
njaareem it day léppam. Waaw, moom fi mu ne nii xam naa ne su sañoon jotaay bi day dem ba suba teel.
Ndeysaan.
Moom soo waxee mun la nañ wax, nañ waxtaan Sëñ Tuubaa rek.
Waaw, moom
ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Baye Góor mag ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Mame Diarra Cissé aussi. Xam ngeen ni moom it si suba la xëy si ëtt bi def lu mel nii, ñu ngi koy ziar bu baax suñu jigéen boobu. Di ziar bu baax suñu Cheikh Diop, kuréel Lambinaas, ak suñu Xaadim Ndiaye. Ñu ngi koy jaale waaye juróom bu jigéen boobu, sëñ Xaadim Ndiaye mu Serigne Cheikh Bintou Fall. Keroog sëñ Cheikh Bintou Fall teew fa teewaay bu am solo, wax dëgg Yàlla, di ko ziar bu baax a baax. Ak mboolem mbokk yi nga xamante ne rek ñu ngi teewlu jotaay bi. Cheikh Bass, 77 117 87 87 mooy numéro Cheikh Bass Gaye mii.
Waaw.
Dëkk Njaareem. Moom Baye Souley Gaye, ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën a dolli fanam, yàggal ko fi lool te
na ko murid yónnee, na ko murid yónnee addiya mu màggal waay.
Mat na ko, mat na ko lool. Sëñ Mamour, daa mel ni ñu ngi si coteelu jotaay bi. Man nag damaa doyalul, dañoo waroon dem ba 5 heures du matin.
Waaw, mu koy xam naa. Waaye Cheikh Bass day ñëwaat rek.
Ma Cheikh Bass, xanaa gàmmu gi dañuy defaatal lu mel nii rek.
Waaw, moom Waaw.
Sëñ Tuubaa yonent bi rek.
Baye Sidi Diop, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Te di ko ñaanal suñu borom dolli ko kattan te mottali yéeneem ci yoonu murit, mottali yéeneem si réew mi, rawatina nag si njaareem. Ku ci am yéene la te xam nañ si dara, sëñ Mamour.
Murid sadiq la.
Cheikh Bass, xanaa ñaari kàddu yooyu tàggoo ci lu dul tàggoo rek, ndeysaan.
Waaw, di santaat bu baax sëñ Tuubaa nag.
Waaw.
Sant mbokki taalibe yi yëpp. Ndax bu ma xasee ba tudd mbégum murid yi rek, day mel ni murid yëpp a may bége. Kon maa ngi sant mbokki taalibe yi yëpp. Ñaanal bu baax a baax sëñ Souleymane Gaye, suñu borom gën ko fee yàggal te dolli ko ak wéram ak njabootam lépp ci barke sëñ Tuubaa. Maa ngi siyaare Sëriñ Saliou Gaye doomam ak mboolem njaboot gépp rek, bàyyiwuma kenn. Di sant sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax. Dama bëgg nag su ma fi jógee rek tàmbali nag waxtaani Sëriñ Tuubaa, maanaam li jot a jàll.
Nga ne tàmbalee waxtaan.
Ba loo mës a dégg rek. Tàmbalee gu ma waxtaan ci Sëriñ Tuubaa.
Kon tàmbalee ko.
Fi ne damaa bëgg a tàmbalee waxtaani Sëriñ Tuubaa nag.
Cheikh Bass tàmbalee
Waaw, tàmbalee gu ma, damaa fas yéene nag léegi tàmbali waxtaani Sëriñ Tuubaa.
Foo jëm ak murid yi de, man yëm na ma lool kon.
Nañ dem rek.
Kon ca kaw rek nag yow nu xoolal, danaa wax leen nag. Ca kaw rek.
Waaw, man maa nga foofu.
Cheikh Bass.
Waaw.
77.
117
87 87. Te daa mel ni mooy WhatsApp bi tamit.
Waaw, mooy WhatsApp bi.
Kon baax na.
Te buñ ko sonal ak woote yu bëri nañ yónnee addiya daal, mat naa bàyyi xel, nañ yónnee addiya.
day xaw a Serigne Cheikh Ndiaye xasida mu ngi la yëglu, nu ngi koy ziar bu baax a baax. Serigne Mokh Thiam, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ndeysaan, kooku sunu doomu ndey la, ñoo defandoo lépp maax moom.
Waaye xam nga ne nag Góor mag, waaw, bu gorom.
Baye Góor Mag Diop. Dama koy beral nuyoo ak ziar jëwriñu fédération Xidmatu Lamp Fall, waa kër Serigne Cheikh Ngounda Fall. Waaye nag ngeen baal ma, sëñ Mamour, bala ma laa jox nga tàggoo, nii ma mel nii.
Waaw.
Serigne Cheikh Ngounda Gueye men. Serigne Cheikh Ngounda Gueye.
Borom Amérique, waaw.
Moo ma def lu mel lii, nii ma def nii, mbokk yi. Xam ngeen ne tey moom ni ngeen ma gisee ma yàgg nii moom.
Buy jàng ca New York ak Washington.
Maa la wax lii. Maanaam sëñ Cheikh Ngounda di léppam. Ñu tuddee ko ko. Mu yar ko. Def ko nii mu ko def.
Yow kay neel doom Baye Mortala gi rek.
Baye Mortala Gueye.
Baye moom murid la, àdduna Waaw.
Si moom laa doon ñëw. Sëñ Cheikh Ngounda, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Lii nga def nii rëy ni suñu lool. Waaye nag maag yow ñoo bokk lépp. Xam nga, xam naa, maa ngi lay ziar.
Waaye nag sëñ Cheikh Ngounda Fall kum yar ci loxol boppam.
Mu ngoog. Di ziar bu baax a baax maam Saliou Fall, taawam bu baax boobu, di noppi di ko ñaanal suñu borom yàggal ko loolu tamit dëgg wér. Di ziar bu baax a baax nag sëñ Mame Mbaye Sylla, di ko beral nuyoo. Sëriñ Alioune Badara Lo, sama sëriñ, sama jëwriñ, di ko ziar bu baax a baax. Ñoom soxna Mareetu Wadd, Badiane Fat Sey, di leen ziar bu baax a baax. Suñu baay Fallou Wadd mi nga xamante ni moo fi jógee, le colonel Fallou Wadd, di ñaan suñu borom yokki leeram bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di ziar mboolem mbokk yi rek, suñu xol daal dafa sedd, wax dëgg Yàlla. Sëñ Mamour.
Waaw.
Kaddu yi ñuy yëkkatee jotaay bi rek tey moom tubaarkàlla daal.
Ndeysaan, moom damay sant
Facebook bi nag ak YouTube bi maa ngi jégalu.
Waaw.
Ñi si nekk ñëpp, sànq damay lire message yi, bëgg koy di jàllale sax. Waaye daal jàpp leen yéen ñëpp, sant nañ leen, gërëm nañ leen, gis nañ topp gi. Waaye nag bëggu leen dara. Serigne Touba rek ngeen bëgg.
Sant nañ ko bu baax.
Waaw, Sidi.
Ak sëñ Mbaye Diop rakkam.
Ndeysaan, waaw.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen Ndax jataay bi dañ koo jox yitte lool.
di sëñ Xaadim Diop.
Ndeysaan.
Waaw, jox nañ yitte ji tax ji bàyyi gi bàyyi xel gi ñu leen ci bàyyi xel. Jox nañ ko yitte ju tol noonu. Kon ñoo ngi ñaan ci barke Cheikh Ibra Fall ñu am gërëmul Serigne Touba.
Xam nga Baye Sidi moom daa bokk ci Jazbul Murid.
Jërëjëf.
Moom daa bokk ci jotaay bi moom. Ndax saa su nekk ndeysaan mi ngi soññee di indi ay xalaatam, ndeysaan dañu taxaw bu baax a baax, ñu ngi ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Waaye sëñ Aliou Badara, bu ñu màggalee ba mu am 5 fan, dama am loo xam ne Cheikh Ibra Fall nag xam naa moom ma ko teralee. Ndax am na lool du njàmbaar, ndimbal la. Mooy sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi yëpp. Muy délégation daayira Jazbul Murid bi lëkkale mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Te sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin ne ca bopp ba. Ñuy taxaw daaray Alxuraan ji ñuy liggéeyal Cheikh Ibra, di taxaw téere yi ñuy bind ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di taxaw mboolem lu loo xam ne Serigne Cheikh Jëmm mi ngi leen koy sant ci lu jëm ci Cheikh Ibrahima Fall ba Mouridine, mooy daayira sët yi. Moo xam waxtaan yi ñuy wax ci Cheikh Ibrahima, lépp lu ñuy def ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom la ko sëñ bi teg seen loxo ñu di ko saytu, ndax ñoo fi nekkal seen maam. Ñoom ñëpp ñooy def délégation ñëw sama kër.
Cey.
Loolu nag bu ma juddoo ba tey maa ngi koy door a am.
Maa la wax lii, kanam la jëm de.
Te loolu nag wax dëgg rëy na fi man lool. Daayira Jazbul Murid bi daal buñ màggalee ba ci 5 fan, mboolem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yépp, tàmbalee ko nag ci sët yi, ñu tàmbalee ko ci Serigne Falilou Fall moom sëñ Modou Minta, nga xam ne moom mooy jëwriñ ju mag ji, ndax moom moo ci mag. Wàcc si nag ba ci sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin bi nga xam ne tey moom la teg liggéey bi ci loxo mu jiite ko, ba ci mboolem sët yépp. Buñ màggalee daal ba mu am 5 fan, kër Baye Cheikh Ndaw la jëm si ci man.
waaw, Noo koy ànd de ak Cheikh.
Guy Ndaween nag mooy fa nga xam ne sëñ Tuubaa fa julli woon ci suñ biir pàkk, suñ biir kër. Am nañ taw feexe sëñ Tuubaa julli ci suñ biir kër noonu. Tey fa lañ dëkk noonu, waaw. Sëñ Tuubaa fa julli tisbaar ak tàkkusaan ci Guy Ndaween, mu ngi ci biir Daaru Cheikh Fall wër ko samp fay bant ba tey kenn sempiwu ko, semante wuñ ko, kàttanu Yàlla la ko sampe, ma nga sampe ba tey bant ya.
ba léegi samp yi.
Foofee laa ko, foofa laa leen bëgg a terale bu soobee sax borom. Ngan nga daal fa laa koy defee.
Jërëjëf.
Ndax man sax mënu ma leen a tere, waaye ngan nga.
Waaw.
Te bu ma nee teral sax mooy waxtaane saam Cheikh Ibrahima Fall, ndax loolu mooy seen teraanga ñoom.
Ndeysaan.
Loolu laa fas yéene. Mboolem waxtaan kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp nag bëgg naa ñu teewe ko.
Maa la wax leen.
Ñëpp ku naan Cheikh Ibrahima nee na, ku tedd ki nee na, bëgg naa nga ñëw ñu ànd bëggal sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi ci waxtaane seen baaxu maam googu.
Lépp a ngi ñëw de, Baye Fall.
Ah di.
Lépp ngi ñëw incha Allah.
Ah.
Waaw, ca kanam.
Ndax Yàlla ko.
Na Yàlla may gudd fan ak fekke gu wér rek ak tal.
Amiin.
Maa la wax lii de, barki maam Cheikh
Cheikh Bass, bu la fa kenn jiitu de.
Ah, man jekk na.
5 fan si bu ñu màggalee.
Bu ñu màggalee am 5 fan.
Kon na ko ñëpp bàyyi xel.
Délégation sëti maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ca Guy Ndaween.
Man lañ ko jox, maa ko ay daayira bi.
Sant bu baax a baax. Xam naa nag sëñ Mamour, di ziar bu baax monsieur le maire Pala Samb.
Waaw.
Di nag maire de la commune d'arrondissement bu Fann Amitié Point E. Moom da di Baye Fall. Nee na maam Cheikh Ibrahima Fall moo yëkkati mairie Fann Amitié Point E teg ko sama loxo. Bu ñu yëkkatee léegi kàddu, incha Allah di ngeen dégg témoignage yooyu. Kenn du Serigne Touba.
Waaw.
Wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin. Ziar bu baax a baax mbokk yi teewoon.
Kon jëruñu ñuy sappe feneen de.
Mukk, nañ téye, ñu ngi ñëwaat léegi.
Paalaa ngi ñëw.
Yàlla Paalaa ngi ñëw, bu ñëwee ngeen dégg loo xëy di ngeen xam ni kenn xamul lu mu doon daal.
Cheikh Ibrahima ko jox mairie bi, xool leen ko tuuti rek.
Ziar sëñ Mbaye Diaw baax, sëñ Madiang Si ak sëñ
ndeysaan Mohamed kii Madoune Fall ndeysaan.
Waaw, Fall ñu ngi lay ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Waaw, bëgg nañ baax a baax ndeysaan.
Ak Yankuba Dabo, waaye ci réalisation bi ñu amoon si kon Dame Thioune, di ko ziar bu baax a baax, waaye Mouhamed Thiam ci wàllub son bi ak vidéo bi, Cheikh Bass aussi ñu ngi koy ziar bu baax a baax, Cheikh Bachir mi nekkoon ci wàllub Facebook beeg YouTube beeg yooyu yëpp rek, ndeysaan jàmbaari lool. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Cheikh Bass.
Mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, tàmbale ko Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te mànd ak wér, di nuyu ak ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mànd ak wér, mu fi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, xam ngeen ni seen jaar-jaar yi ni ñu koy defee at bu jot ci wàccaayu màggal gi, génn dem seeti, dem xamale ne nag ay dëkk yu am taarix ak Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, wala dem seeti kilifa goo xam ni am na taarix, wala rek mën nañu indil ci diggam ak Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey loolu moo ñu indi fii ci mairie Fann Amitié Point E, kilifa gi ngay jiite di Serigne Pala Samb mi nga xamante ne moom mooy le maire de la commune de Fann Amitié Point E. Xam ngeen di ko ziar bu baax a baax, digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall doonatul li ñuy nattable, ndax ñu bëri xam nañ ci lu wér a wér. Incha Allah ànd ak Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, jox ko kàddu gi mu nuyoo ak mbokki taalibe yi. Bu ko defee ñu dugg ak maire, ñu dugg ak maire nag ci waxtaan wu am solo woowee nga xamante ni léppam daf kaa jébbal Serigne Touba, rawatina maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina.
Jërëjëf sëñ Aliou Badara Ndiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi topp ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Gannaaw bu ñu nuyee ziar bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan mu yàgg fi lool te wér, di leen ziar ci weeru tedd bu mag bi di weeru safar, waaye di ñaan bu baax Serigne Cheikh Jëmb mi sunu buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di ziar bu baax a baax a baax. Tey suñu jëwriñ lañ fekk seen Serigne Aliou Badara, Serigne Pala Samb, di jàmbaar joo xamante ne bii àddina xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko, li muy liggéeyal Serigne Touba, di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñun ñëpp teg nañ ci seen bët. Ñu ko xamante ne bii dafay wax saa su nekk ci ne moom li mu doon Sëñ Touba Cheikh Ibrahima ko def, te firndeel li mooy maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga moom teg ci kanamam. Te it loolu xam naa dinañ ci gën a mën a am ay firnde rek su ko defee bu ci kanamee tuuti bu duggee ci waxtaan wi. Boo demee Cheikh Ibrahima Fall lam daal junj lu ci bëri da nga koy dégg ci kàddu, ndax damay toog léeg-léeg di wax naan Cheikh Ibrahima moom réew. Loolu nag su ma ko waxee am na firnde, waaye firnde li moom mi da koy firnde, ndax ci wàll yëpp benn mooy ci bu njëkk ba tey jii musta teggi tànkam ci luy defar réew. Cheikh Ibrahima loolu la mos a dox bi muy nekk Ndar di ñëw Ndakaaru fépp, mooy dafa mos di nekk ak tubaab yi saa su nekk di leen jàppale ci ni ñuy def ba mën a taxaw ci wàllu koom-koom, ni ñuy def ba mën a taxaw ci yu baree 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 bare, di ci jàngale nag, jàngal ay ñoñam, installé leen ci Sénégal bi fépp ci foo xamante ni mbirum koom moo fay, moo xam gaar bi, moo xam port, moo xam fu nekk ci moo am yi ko yëpp danaa ci dikk ci kanam ci. Waaye dafa bëri daal loo xam ne saa soo xam ne waxtaan nañu maire, su ma delluwaatee ba xalaataat dama naan Cheikh Ibrahima daal du nit ndekete lépp lu mos a junj am na firnde te di ci teg sa bët. Loolu nag xam naa ay junj la rek, moom bu ci duggee dana yaatu, waaye nag mu.